Sunu kaddu rek ci li nga xam ne moom moo nekk weer bu sell bi ñu nekk nii, muy weeru koor, di ndokkele sunu mbokki chrétiens yi ci ñoom tam si Easter bi ñu jógee ak lépp lu jëm ci taxawaay Good Friday. Mu nekkoon ñaari xew-xew yu am solo, ñu bokkoon ko dund ak ñoom ci biir li nga xam ne mooy réew mi. Ñu ngi leen ciy ndokkele, di ñaan lépp luñ ci jaamu sunu borom nangul ñu ko. Nuyu, delloo njukkal, ñaanal tawfiq ak taysir njabootu Sisa Wane Kunda family, góor, jigéen, mag ak ndaw, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Nuyu sunu ay goro, njabootu Thomas Kunda, njabootu Senghor Kunda, njabootu Guèye Kunda, ñaanal leen te di ko sàkku ci ñoom saa su nekk. Soppee Mam Jibi WhatsApp group, delloo leen njukkal, ñaanal leen te di ko sàkku ci ñoom. Noonu la ñuy bàyyi xel ci Eye Africa TV WhatsApp group, teg ko ci loxol Ekon ak mboolem ku fa nekkee. Di am njort ak yaakaar ne yéen ñu ñuy topp tey ci di ngeen am yaakaar ci li gën a fës ci lu ñuy waxtaanee. Suñu ay panélistes tey la ñuy àndal ci jotaay ji, comme niñ koy defee ayu bés bu nekk. Di nuyu, di delloo njukkal ñëpp ñu nga xam ne noonu ni bàyyi xel. Ñaanal aji jiiti, di fësal suñu kaddu yi njaal seen suñu wëllëre, ku ne xam na suñu digganteeg moom, Mohamed Niang Korom ak Fay Waagaan, way juróom bu góor moo làqu ci guddik tey gii. Ñu fas yéene ko jébbal boromam suba foofu ca Kunkujang, 10 waxtu yi ci yoor yoor. Ñu ngi koy ñaanal aji jiitu ji, sunu borom xare ko aljana, di bokk ak njaboot gi tiis gu nu mel ci lépp lu jëm ci li nga xam ne moom moo nekk lu nu mel. Kullu nafsin saa'iqatil mawti, bakkan bu ñam dund day ñam dee. Waaye tey jii lu nu mel gane si waat na foofu ca fi nga xam ne moom moo nekk Ñangeen ca Kunkujang, di way jur bu góor bu Waagaan, moom moo génn àdduna. Ñu ngi koy jaale waat beneen yoon. Di am njort ak yaakaar tey jii na mu waxtaanee ponk bu am solo. Li gën a fës dinañ waxtaanee ahead of council elections yi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal samedi bii. Ñaari fan moo des suñu diggante ak bés bu nu mel. Tey dinañ waxtaanee tolluwaay bu am solo ci taxawaay bu nu mel. Xam na ne candidate yi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci ñu bindu, lim bi takku woon na, waaye am na ñu ci withdraw. Lan moo waral lu nu mel, surtout ma laa ñu bokk ci political party ak benn independent candidate bu nga xam ne deltu na ginnaaw. Élection yi ñu dëgmal, lan mooy njort ak yaakaar bi, lépp dinañ ko waxtaanee. MC, maa ngi leen nuyu, amaan mbégte, kontaante, ndokki la waat la ci weeru koor bi, dellu si ñu war a waxtaanee tey beneen jotaay suñu réew.
Jërëjëf, Maam Jibi, maa ngi laa nuyu di la gërëm, di nuyu ñu seetaan programme bi yëpp suñu réew, muy programme bu am solo bu nga xam ne ñëpp a koy déglu, ñëpp a koy seetaan tam si télé yi ak si online yëpp. Di nuyu management Eye Africa TV, di nuyu suma naataango yu nekk fii yëpp, di la wax ne asalaamu aleykum.
Aleykum salaam. Jërëjëf MC Thiam, ñu ngi koy nuyu, delloo ko njukkal, ñaan ak tawfiq ak taysir. Monsieur Bojang, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu, na ngeen def, naka yitte yi?
Alhamdulillah, ñu ngi nuyu ñëpp, sant Yàlla, sant ñëpp. Ñu ngi nuyu waa, you know, Eye Africa ñuy seetaan si kër ak online. Delluwaat nañ mun a waxtaan lu am solo pour dëkk bi.
Macha Allah. Jërëjëf Sirifo Bayo Sonko, nuyu naa la, noo def?
Yeah, a baraka baake Maam Jibi, m be moo bee kontoŋ na. Especially moolu mennu ye a loŋ ko i ka i la waatoo taa pour ka ɲiŋ programme taa ka a follow. M be ali kontoŋ na, m be a fo la ali ye ko ali la araba wo araba Banko Kacaa programme o ɲiŋ bii naata wo le la, bari bii na buloo la Mr. Boy, bari bii ye jamba kere baake le. Amene man taa tombo na tiimoo to.
Ani, ani, ani.
Tombo na tiimoo to.
Ani, ani.
No problem. Bii kacaa be diyaa la, ala baraka baake.
Abaraka. Jërëjëf. Ñu nuyu, delloo njukkal Matar ak Essa. Matar moom dafa tukki, Essa loxoom moo jàpp, moo tax ñoom mënuñoo yegsi. Suñu jigéen tam Ndeye Fatim Jammeh, xam ngeen ko, jigéen ak weeru koor ñoom dañuy faral di téye, waaye ñu ngi koy nuyu, di ko ndokkele, di ko ziar, di ko ñaanal. Noonu tamit la may ndokkele suma soxna, démb la ko Yàlla may doom bu jigéen, yal na Yàlla dundal tuut tànk bi, mu dem ba lekk suñu njëriñ ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy ndokkele bu baax a baax, di ko yëgal team Sunu Réew, talaata la, incha Allahu. Yàlla may na ma doom bu jigéen, maa ngi leen koy yëgal yéen ñëpp ci biir li nga xam ne mooy jotaay ji ak sunu viewers yi ak sunu followers yi. MC, dañuy commencé jotaay ji tey. Ñu gis ne two hundred and li nga xam 365 candidates ñoo taxawoon ne dañoo bëgg li nga xam ne moom moo nekk bokk ci jongante bi. Waaye in between ñu gis ne right now as we speaking, four withdraw nañ. Ñaar ci li nga xam ne moom moo nekk UDP, benn PPP, benn fi nga xam ne moom moo nekk independent candidate. Ñu gis reasons yi ñu bëri lañ wax. Exemple, just one independent candidate bi dafa dem join NPP. Chairman ki fa nekkoon kooku withdraw am, daf ne moom jotutoon li nga xam ne loolu la soxla wala waajtaayam dafa des, moo tax moom mu tekki li nga xam ne moom moo nekk bëgg-bëgg bi mu doon sàkku pour deltuwaat ginnaaw. Waaye ñu ngi ko fi doon waxtaanee, parti yi dafay am doole bu ñuy def pour gunge ndaw li.
Waaye mu mel ni mbër mu mel ni kooku wane na ne moom 4200 dalasi la ko UDP joxoon ci commencement. Keroog bi mu withdraw, keroog la xaalis bi egsi ak yu mel noonu. Jàngat bi ci candidate yi nga dégg ñu withdraw, lan moo ci sa gis-gis?
Waaw, jërëjëf Maam Jibi. Withdrawal of candidate, lu si ëppa daf dee nekk independent candidate. Daf dee jafe trop pour political party candidate withdraw.
But this time around mu different because Chairman gis nañ lu nu mel am na, Amat Cham moo njëkk withdraw.
Foofu laa bëgg a ñëwee pour ma wax tuuti, because soo gisee lu si ëppa, candidate bi dafa doon ni bokkul si parti bi.
Waaw, moom sax leeral na loolu.
Waaw, because soo bokkee si parti, nga gëm parti principles, nga gëm parti nu mu doxee ni parti, doo withdraw pour dem support beneen candidate. Moo tax ma ne su ma doon ni wax mooy ñu dee gën a withdraw mooy independent candidate.
But this time around difference am.
Difference am na.
Ñetti nit withdraw nañ from party.
Waa parti. So am na ñaar from UDP, benn from PPP ak benn independent candidate. Dama ne daf dee baax parti ñu check the background check of that individual. Seet la kooku mu ngi seen parti bi. Nekkul for the sake of yow nga bëgg a taxawal candidate rek pour taxawal nit. Soo xoolee UDP, soo xoolee ñaari candidate yooyu, soo xoolee ba si biir ñooñu, soo xoolee si biir sax during the president election si, National Assembly election si, da nga xam ne ñi bokkuñ UDP.
NPP lañ. Waaw, because Amat Cham bi li mu wax mooy moom mbokkam yi nga xam ne la soxla woon ñu dimbale ko yëpp, bi mu demee ci ñoom dañ ne ko bokkuñu ak yow jubluwaay, mënuñ laa support because foofu base bi xam nañ ne NRP la.
Waaw, so
ñoom Honorable Mbow ñooy mbokkam ak ñooñu, te ñooñu la yaakaaroon pour ñu war ko dimbale, waaye bi mu demee ci ñooñu dañ ko wan ne
Waaw, pare xam nga li problème bi mooy parti doo dem reach out ni ko kaay nga taxaw. Xaw ma naka la ñëwee through ba UDP elect ko pour appoint, pour jël ko. Dama foog ne nit ki moo war a am interest ne dafa bëgg a taxaw councilor, mu apply to the party, not about MC Cham mu ñu ne ko kaay ñu taxawal la. Xam nga suñu ne kaay ñu taxawal la, xamuloo nekk si xolam.
Te moom, I think it happens to him mooy ne moom parti bi moom, because bu muy wax ju through an interview fii Eye Africa, daf ne gars yi ñoo ñëw ne ma ne dañ bëgg nga taxawal.
So xam nga loolu, xamuloo kooku féetam. Xamuloo la gëm na di parti principle, xamul doxini parti bi. Xëy na dañ ko ne ñëwal ñu taxaw, ñëwal nga taxaw, soo ñëwee xëy na nga nekk councilor. Ko su nekkoon councilor sax mu win sa, for exemple.
Waaw, dafa
lu si ëpp mooy cross carpet mooy am. So da ngaa gis ne itam di other side tam, dama gëm ne man dama believe ne kenn ku nekk am nga right pour taxaw elections. Parce que second itam, li si ëpp ñu xam ne tey withdraw neen, looy dégg mooy affaire xaalis bokk na si. Dañ leen jox xaalis, dañ leen dig place. So dama gëm ne su nekkee ne NPP as a party, ñoom ñooy ruling party bi, gëm ne they have big numbers bu nga xam ne win nañ ko si president elections yi. Dama foog ne competition dafa war a am si elections, ñii am ñu taxaw, ñii taxaw, ñu dem elections. Koo xam ne dañ ko elect through the ballot box, kooku mooy mën a represent the entire world. For example, léegi kii withdraw na, léegi kenn taxawtu fa léegi. Dafa mel ne the guy is going unopposed.
Direct NRP.
So dafa mel ne kon moo tax ma ne even it's high time suñ député yi ñu jéem a xool laws yi, because tey nit ki mun la dem, mun a dem nomination, mu dem ba si last minute mu withdraw, amul kenn ku mën a ku ko war a replace amut. So dañ war a xool ne ku withdraw, replacement war naa mën a am, war ngaa jot parti bi opportunité mu def replacement am. Wala dafa buddi ba dafa wàññeeku si politique yi Gambia, because nit ki mënu laa yaakaar despite jox nañ ko 4000 dalasis. Waaw, kon mu ko waxee, comme nu ma ko waxee fii, after mu withdraw, xaalis ñëw. Am na parti yu nga xam ne tamit lu ñu am si campaign fund bariwut, boo ñu ngi ko mën a manage pour dem elections. So da ngaa gis ne man dama gëm ne lu ci nekk mooy lu ci ëppa mooy xaalis daf ci dee bokka.
Ok, xaalis daf si dee bokk, wax nga ko léegi. Four candidates yi gis nañ tam Musa Jobaate, PPP, moom tam foofu ca Gambisara, di same thing moom moo dal gars yi. Ñu ñëwtu ki nga xam ne moom moo nekk di third person, muy independent candidate bi.
Independent candidate bi.
Waaw, kooku moom dafa dem ànd ak Waaw, Yaaya Sow tamit bokk na ci ñi nga xam ne dañ withdraw, Chairman Ward ak ki nga xam ne moom moo nekk, I think Amat Cham.
Man independent candidate bi.
Ñoom ñooy four Waaw.
Am nga independent candidate bi. Bu mu demee nomination.
Old Joswan, waaw.
Old Joswan, xam naa ko bu baax. Ma waxtaanaa gars yi xam ne ñu ngi koo jàppale. Ma ne leen kii dafa withdraw. Gars yi bañ. Tele laa ko wax ni. Ma ne leen seen kii dafa withdraw because kii du first time muy def lii. Élection bu ñëw dafa wane interest, dafa bëgg a taxaw.
2018 daf ko defoon.
National Assembly elections bu passé dafa apply on NPP. Jëluñ ko. Muy kilinki ne dafa bëgg a dem independent, yàgg mu withdraw.
So man ma ne kii dafa dem nomination, su fa jógee dina withdraw. Bi ma ko woowee committee am bi ñu waayal ne moom déedéet, ñun ñoo fill form si, ñoo ko nii ak nii.
Because doomi NPP la.
Xam naa lu si nekk. Balaa NPP GDC la nekkoon.
Waaw.
Nekkoon na GDC, bëggoon naa taxaw on the GDC ticket 2018. Bu nekk GDC councilor in Old Jeshwang, Kanifing. So dama ko xam bu baax a baax. So xam naa ne moom sometimes am na mel ne dañ dee dugg si politics pour ñu xam leen, o pour ñu ut place, o pour xaalis. Ku nekk am na loo xam ne da nga dugg si politics. So dama feel like ne this withdrawal si nekkul lu nga xam ne lu bees la si politique yi Gambia. Yàgg naa am fii depuis time yi Jammeh.
Waaw, waay, bu 2023 bi, MC, dafa bëri itam.
Waaw, xam nga bii Waaw, xam nga bii, xam nga bii lu gën a Xam nga bii lu gën a garaaw sax mooy political parties yi ñoo withdraw.
am mostly. election two, three, waaye four candidates. Waaw, exactly.
Understand nga? Waaw. Bu nga xam ne parti ñoom ñoo withdraw. Seen candidat yaa leen withdraw ne ñoom duñ taxawaat. Lu moo tax ma ne independent candidate la dégg naa yomba.
Moo tàmmoon di
Waaw, pour nga mun koo génnee mu génn bu ko bokk benn parti. Bon, nga soo gëmee sa parti, nga am yaakaar ne mun ngaa win elections. Pare man feel like ne sax even withdrawal yi sax man si man nanguwuma ko. Dama gëm ne su nekkee ne am nga doole, am nga di support, bul reach out di candidate ne ko withdrawal. Taxawal elections, ngeen taxaw nga win ko.
Non, MC, da nga jàpp ne because reason best known to them, exemple Amath Cham li mu explain, kenn moom kenn convince sut ko. Moom li mu wax dafa leer. Mu ne parti bi nga xam ne ñoo ko yóbbu, UDP.
UDP, waaw.
Moom daf leen request xaalis, 4200 dalasi lañ ko jox. Mu ne leen ne munta dem guerre bu nga xam ne amut ngànnaay. Mu ne leen ne moom muy laajte xaalis di laajte xaalis. Bés bi mu ne chairman bi di ko wax ne xaalis baa ngi ñëw, xaalis baa ngi ñëw, ba bés bi mu withdraw la ko chairman bi ne xaalis bi yegsi na.
Xam nga léegi Xam nga léegi moo la benn exemple.
moom withdraw na.
Mun ngaa nekk si parti. Man mun naa jox exemple, man bu ma taxawee MP elections, suma campaign fund mu ngi ñëw 3 days before elections. Waaw, waaye despite maa ngi campaign, waxuma ko fenn. Parce que dama gëm ne, waaye dama gëm ne as far as jël nga di naka intention, decision bi da nga dem elections, loo munti am si yoon bi rek, bu ko political party, opposition party, doo ko mën a compare ak ruling party in time of naka campaign fund.
Funds.
Because opposition party lu si nekk mooy dañu taf-taf. Kii jàppale la fii, kii jàppale fi, nga dem liggéeyante. But for example, nga xool APRC bu nga nekkoon si government bi, nu nga ne mënoon a sponsor seen candidate si ak léegi, it's quite different.
Thank you. Jërëjëf, loolu am na solo. Monsieur Thiam, maa ngi leen nuyu. Ablaye, bàyyi la nga nuyu ak ñu ñuy seetaan, ñi am mbégte kontaan te tey na ma bokk ak yow jotaay ji waxtaanee tolluwaay réew mi ahead of elections yi ñu dëgmal. Dégg nga fi ñu toll mooy candidate si withdraw. MC mu ngi koy wax léegi, sa doom baay, yéen moom temps yi gars yi nee nañ xaalis bu bëri ngeen nekk di joxe, di jënd voters card yi, di withdraw loo candidates yi ak yi jëm ci lu mel noo def.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maam Jibi. Maa ngi laa nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf.
Bala maa dugg si waxtaan bi, maa ngi wax ne bu ma egsi rek, maa ngi dégg yaa ngi announce ne sa jabar dafa am doom.
Waaw, waaw, waaw.
Maa ngi laa ndokkale si loolu.
Jërëjëf.
Di ñaan yal na Yàlla doom bi Barke.
Amiin. Amiin, amiin, amiin.
Waaw, su loolu passé, maa ngi nuyu ñu ma bokkal plateforme bi yëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu télé bi tamit.
Thank you.
Waaw, di wax ne rek am naa kontaante once again pour ñëw bokka yow programme bi.
Jërëjëf.
Waaw, comme loo wax rek, NPP parti jàmm la.
Parti jàmm la.
Parti jàmm la. Parti la boo xam ne tamit dafa ubbeeku pour réew mi yëpp. Te loolu mun nañ si joxe firnde yu bëri.
Firnde yi comme naka?
Soo seetloo NPP.
Waaw, waaw, demal rek, waaw.
Waaw, soo seetloo NPP, depuis buñ ko formé ba léegi, président bi lu mu ootee mooy ne ñun ñëpp nañ ñëw together, ñu liggéey pour yóbbu suñ réew kanam. Te mu am nañ ci ay firnde yu bëri yuy wane ne loolu noonu nekkul ne daf ko wax rek.
Firnde yu mel nan? Because election biñ dëgmal ni gaa yaa ngi koy wax léegi-léegi, dégg nga sa doom baay mu ngi ko MC, boo xoolee dafa mel ni da ngeen ragal ñi ngeen di dem di jonganteel ba mu tax mu leen di jaral ngeen di jaar ñenn ñi ci suuf pour ñu withdraw ak yooyu.
Non, non, non. Du mbiri ragal. Xam nga parti boo da nga win election overwhelmingly, presidential.
Waaye election ñëwaat,
nga ñëw parliamentary, nga win.
Non, waaye win with simple majority.
Non, waaye win daal win la.
Ok.
Lu am solo mooy ne NPP ñoo ëppale.
Waaw.
Ak suñ coalition bu ñu àndal. Kon ñun amuñ lu ñu ragal. Waaye dafa nekk ne NPP, comme nu ma la ko waxee, ñun we are open to discussion.
We are open to dialogue. Bugga nañ doomi Gambians yëpp ñu bokk benn jubluwaay. Because réew bi fu mu toll nii, suñ ko buggee génnee fu mu toll, bugga ko yóbbu beneen level, foog ñun ñëpp ñu bokka loxo, ñu bokka gis-gis.
Waaye ki wane ne bokkut ak yéen gis-gis ba dem taxawal beneen parti, ngeen topp ko ba tuuma bi MC wax léegi, bu dee loolu moo am, candidate si withdraw seen loxo bu ci génnul tamit, ndax loolu tamit du da ngeen ragal combat bi?
Non, xam nga man xawma lu nekk si xalaat yi gaa yooyu ngay wax. Waaye di simple fact ne ñoom nangu nee naa withdraw, ñëw support NPP, kon am na lu NPP represent.
Like how?
Because tey su nekkee ne parti bi dañ ko form ay at si gannaaw, mu ñëw win elections. Depuis bu mu winee ba léegi, gis nga yokkute yu xew si réew mi. Ñëpp ñu ngi siy teg seen bët.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw.
Waaw, kon su nekkee ne loolu mu ngi am, te tey yow reason yu war a tax nga nekk opposition gisatuloo ko, kon jaratul nga nekk opposition.
Waaye the likes of sister bi fii, comme ni ko MC waxee, nekkoon na GDC, yàgg na def loolu. Bu fekkee moom bëggoon na NPP, óolu parti bi, bu taxawalul parti bi sax balaa moo dem taxaw dem nomination ba pare mujj withdraw dem di support candidate yi NPP bi, ndax du mu ñàkkoon a dem nomination moo gën a?
Non, xam nga man nekkoon na GDC wala nekkutoon fa, loolu mënuma koo sende. Mënuma koo sende.
Waaye yow yow founders of GDC nga bokk, Ablaye.
Waaye lu ma Non, dëgg la, loolu nangu naa ko. Waaye nag nekkatuma GDC.
Understand.
Te géej naa toppa seen activité, xamatuma fa lu bëri. So su ma si bëggee wax rek dinaa mistake. Lu ma mun a wax mooy ne ñun politique bu set la ñu def, muy NPP.
Politique buñ ne yéen a ngi jënd gaay yi ci suuf.
Non, ñun duñ jënd kenn. Because doomi Adama foor na foor boo xam ne nit mënut koo jënda.
Waaye tey rek sa former Tey sa former party leader wax na ci.
Xam nga wax boobu noonu. Waaw, man Non, xam nga am na wax yoo xam ne su ko nit waxee da ngaa jàpp ne foofu mooy tolluwaayam, kon kooku jarta waxal.
mu ngi ciy tuumal ay
Waaye lu ma la mun a wax mooy ne man de suma gom-gom ak NPP bu ma bokk ak alliance bu ñu àndal, muy APRC, NRP ak parti yu fa nekk yépp, luñ gëm mooy ne doomi aadama passé na fu ko nit war a jëndee. Ñun NPP dañ am programme. Ñun ñooy government. Te dañ am agenda boo xam ne moom lañ teg. Te doomi Gambian bu nekk mu ngi siy gis sa boppa. Because tey soo seetloo Gambia nu mu doxee, nga xam ne dëgga dëgga yokkute am na si secteur bu nekk.
Dund bu seer bi.
Waaw, dunda bu seer bi.
Courant bu seer bi.
Loolu dunda bu seer bi doo ko mun a Dunda bu seer bi doo ko mun a teg si kaw NPP.
Yoon yu xat yi, Ablaye. Waaye doo ko mun a teg NPP la, yaa ko fi wax.
Non, doo ko mun a teg si kaw nguur gi. Xam nga lu tax? Dafa tombé ay circumstances.
Yu mel nan?
Tey Ukraine war bi.
Loolu excuse
Dañ jógee corona. No, this is not an excuse. Pa Maam Jibi, dëkk yu ñu ëppa doole, dëkk yu ñu ëppa xaalis, tey ñu ngi face ay challenges.
Waaye ñoom ñu ngi koy mitigate.
Waaye ñun tam ñu ngi ko mitigate.
Like how?
Ah, like how? Gambia tey soo demee, ñun ñoo gën a yombale fuel Sénégal, te Sénégal ñoo ñu ëppa doole.
Sénégal a ñu gën a yombale gasoil.
Waaw, waaye noonu la. Kon am na fu ñu leen gën a yombale, am na fu ñu gën a yombale. Adduna bi moo demee noonu. Jamono bu ñu nekk nii, jafe-jafe yi dañ bëri si àdduna bi. Waaye with all that, nguuri NPP.
Waaye jafe-jafe, sa parti sa président Sa parti, sa président moo ko wax last Korité, ñu ngi dëgmal wan ya, mu ne munta nangu Africa ñi war a depend ci Ukraine, Russia, di jooy di wax ne tey dund bi seer na, maalo amut. Loolu moom mu ne mënu ko nangu.
Waaw, loolu moo laa won ne am na vision. Xam nga tey ku amut vision du waxee noonu. Kon di fag ne moom waxee na noonu rek, loolu lu mu laa jàngal mooy ne président Barrow dafa am vision pour réew mi, bugg na réew bi jëm kanam.
Waaye vision implementation bi lañ gën a soxla.
Te all the time Waaw, mu ngi implement. Yow su nekkee ne bëgguloo gis lu mu implement, doo ko gis.
Non, man yow laa bëgg nga leeralal ma.
Tey rek moo si mujja. Ñaata bus la inauguré tey?
Waaye tey ñaata nit ñoo loru?
70 Buses la inauguré.
Ñaata nit ñoo loru ci how many hours ñu ngi téye yoon bi?
Waaw, waaye xam nga Tey soo seetloo réew bi Soo seetloo réew bi fu mu jëm, xam nga ne réew bi mu ngi si tànka ak loxo yu baax.
dawal ay bus yu kenn musta gis. bus jarul loolu. Ok, April 15 loolu dina leer, ñu ngi koy dëgmal. Waaye yow daal jàpp nga ñi withdraw ñëw ànd ak yéen.
Waaw, ñu withdraw, ñu withdraw.
Dañ óolu seen philosophie, doyloo seen manifesto, moo tax ñu ñëw support leen.
Waaw, xam nga ñun NPP, lu ma la ko waxee si commencement bi ak coalition bu ñu àndal, ñun dañ tegu si déggu de, si dëgga lañ nekka. Te depuis président Barrow toog ba léegi, lu mu oo advocate mooy ne na doomi Gambians yëpp teg politique aside, ñu ñëw bokk loxo liggéey pour réew bi jëm kanam.
Xam nga Withdraw yi dafa yomb, kenn ki ñëw na ànd ak yéen, kenn ki withdraw na léegi direct NRP win nañ council boobu te seen alliance yi la bokk.
Waaw, xam nga Déedéet, sa xel warta tey parce que dafa réew mi mu ngi dox.
yi seen xel tey ci.
Parce que réew mi suy dox.
Non, waaye réew mu dox tam élection daf ko war a Waaw.
Non, réew mi suy dox. Élection sax daf koo wane.
Waaw.
Te council election buy ñëw nii, si nga xam ne nit ñi gis nañ vision yi président Adama Barrow.
Dinañ ci ñëwaat ci yow, ndax loolu tey mooy suñu waxtaan bi 100%. Sirifo, yaa fi toogoon nga ne out of 102 candidates yi ngeen taxawal yëpp, da ngeen leen win. Ñaar withdraw nañ, best reason known to them. Bi nga ko déggee, ban jàngat nga ci am ak naka nga ko gisee? Ñaari candidates yi nga xam ne UDP ñoo leen yaakaaroon teg leen. Right now, UDP lose na two seats, 100 seats yi rek ngeen di dem pour competal. Lan moo ci sa gis-gis, withdrawal seen candidates yi?
Ye, abaraka baake Mamu Jiba, kontaan naa trop pour sa laaj bi. Kontaan ta baake i la ɲiŋ ɲininkaaroo la. I ye a je politikoo be temboo le to, temboo meŋ ye a loŋ ko, Ala be Gambiyankoolu maakoyi kaŋ ne, for them to know the truth, ka tooɲaa loŋ.
Like how?
I ye a je, i ka ɲiŋ moo fuloolu meŋ ye a fo, i ka a fo withdraw ta. Niŋ i ye a jiibee i la withdrawal ɲiŋ feŋ ne be a kooma.
Wo mu muŋ ne ti?
Moolu le be jee mennu ye a loŋ ko wolu le be induce kaŋ.
No, bari kiliŋo ɲiŋ a ko, a la party maŋ kodoo dii ate.
Mamu Jibi, let me tell you something about our party. Every candidate, you can invite our candidates here.
Yeah.
Ntolu every candidate niŋ i naata. Because ntolu la party o, a maŋ ke comme misaali fee party o le ka moolu select. I bota tundoo meŋ to, wolu moolu le ka i taa i ye i select. Niŋ i ye i select, i ye i samba naŋ. A maŋ ke ite dammaa ti. Moo jamaa le ka naa. So, but each and every candidate, ka i ɲininkaa ɲiŋ ne la baŋ, are you going to, fo ite maarii ɲiŋ, are you going to have sponsor? Fo ite faŋo be i la campaign sponsor noo la baŋ? This is one of the criteria meŋ ye a loŋ ko is part of our, a be n na criteria kono le. The party will support you, but ite faŋo, fo i be jikiriŋ na baŋ ko i be semboo soto la dulaa doo to baŋ? Because ntolu, we are not the government, one. Ntolu la party o, banku diŋolu le ka i buloo kafu ɲoo ma. I ka a tandi le ko n na partiyo diŋolu be i buloo kafu la ɲoo ma le, niŋ i ye meŋ soto m be i lafaa la a la le. Bari fo ite faŋo, i be semboo soto la noo la baŋ pour que i la campaign ɲiŋ taa ka a sponsor? This is one of the principles, this is one of the criteria meŋ ye a loŋ ko ntolu la partiyo n ka a ke. Because ntolu, we believe in grassroots politics.
Okay.
We believe in grassroots politics.
But
a maŋ ke comme, the candidature is not about only you. And everybody need to understand this.
Waaye Sirifo, boo xoolee ñaari candidates yi, exemple, okay, Chairman, ñëpp xam nañ ne du baseline yi politique gu UDP.
Okay.
Gambisara, the same thing. Te ñaari candidates yooyu ñoo withdraw from your party.
No, no. Gambisara is an independent, is PPP.
Okay, go, yeah. Gambisara is PPP. Is Chairman and where again? Yaya Sow, Chairman, and Amat Njau.
Okay, do you know, let me tell you something. I ye a loŋ, as you said, i ko Ɲanija a maŋ ke n na area ti.
Njau, yeah.
Yes, Ɲanija. That is Ɲanija. We're talking about Ɲanija.
Yeah.
So, but n ka meŋ fo i ye wo le mu ɲiŋ ti ko, Ɲanija, UDP buka candidate o londi nuŋ jee. UDP niŋ NRP le ka tara nuŋ ɲoo buloo kono in other elections, before these elections.
Yeah.
Niŋ i ye a jiibee in 2016, niŋ NRP le buloo be ɲoo kono nuŋ. So, n na jee bula NRP le.
2018.
2018.
Okay.
N na jee bula nuŋ NRP le. Right? So, okay, but this 2021, 2023, the people of Ɲanija, wolu le ye a demand ko they don't want to follow NRP.
2023, Okay.
Because meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko, the moment i ye kartoo fayi NRP doroŋ a banta. They are not seeing any benefit from the candidates of NRP, especially Hamat Bah himself.
Okay.
And in fact, the followers of NRP right now, all of them are not
Mandinko wala Wolof?
Haa, moolu melu ye a loŋ ko wolu le be NRP nooma kaŋ. Right now, i maŋ tara NRP nooma kaŋ because they are not seeing themselves in NRP.
Wa NRP moo win the parliamentary election.
Let me tell you something. Let me tell you something. You see, n ka meŋ fo wo le, NRP winning that seat doesn't mean ko the election we are coming, n ka naa duŋ election o meŋ kono saayiŋ saayiŋ teŋ, ko NRP is going to win that place.
But NRP win it with landslide victory because there is no competitors now.
Let me tell you something. Do you know why?
Your candidate Why?
Do you know why? Because our candidates were allegedly bribed.
Who bribed them?
Seedy Njie and the co.
But this guy is saying that he was not given fund by the party.
No, let me tell you something. Do you think he will tell you ko he was, if I am wrong, a be a fo la le baŋ ko i ye a bribe le? Do you think a be wo le fo la?
Okay.
We have clear evidence ko Seedy Njie and the co were the people melu ye a loŋ ko wolu le taata ɲiŋ moolu nooma ka a fo i ye withdraw. And let me tell you something. Why should you follow a candidate ka a fo a ye ko withdraw when you believe that ko that candidate is not going to win over your candidate?
This is very simple.
But the candidate too should be blamed.
No, no, no. Let me,
example, forget, look, example, comme MC lim la wax léegi, bu fekkoon candidate bi tey doomi parti bi la, kenn du ko jënda.
Maam Jibi, loolu affaire gore la.
Waaw.
Wo mu foroyaa le ti. Moo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ foroyaa. Moo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ laa faŋ na. Moo le meŋ ye a loŋ ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ, comme a maŋ jara. Moo meŋ maŋ jara, wo le faŋo be, wo le be i faŋ dundi la wo kono. Because let me tell you something. Imagine, imagine, election o be duŋ na a kono, i winta. Maybe even if you spend whatever there, niŋ i winta, you know how many opportunities i be wo le soto la when you become a councillor? When you become a councillor of a ward. And imagine when you become a councillor of a ward, niŋ i keta ward councillor ti, i be development o meŋ samendi la moolu ye. Think about that. So not about the money.
But why, Sirifo, Sirifo, example Amat Cham, example Amat Cham, lu mu wax mooy moom mënut a dem ci guerre bu nga xam ne amul ngànnaay.
let me tell you something.
Te parti bi joxuñ ko ko.
Let me tell you something. Moolu campaign ta jaŋ ne, moolu campaign ta jaŋ ne, election o. Their parties have not given them bututs. Fo i maŋ laa wo la? Because they are patriotic. Moolu le minnu ye a loŋ ko i ye i la bankoo le kanu. Politics is not about money. Politics is about patriotism. People campaign here, moolu campaign ta jaŋ ne, politikoo la jaŋ. I mean, a tara i la partiyo maŋ butu dii i la. Fo ite maŋ wo loŋ jaŋ? Fo ite maŋ wo loŋ? So muŋ ne ye a tinna wo moolu ye campaign ke, because muŋ ne keta, they love their country, they love their people. I ye i la moolu le kanu, i ye i la bankoo kanu, i ye i la woodoo moolu kanu, i ye i la saatee moolu kanu. Nothing can stop them.
Okay, the independent candidate, Isatou.
So let me tell you this. So UDP, ntolu a be n na characteristics kono, niŋ m be moo wo moo tomboŋ na. Aduŋ this candidate ɲiŋ kabiriŋ a naata selection o la, they have made it very clear to him.
But very well. In these candidates, your selections, then you people
fail. No, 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 no. It's not. Look, let me tell you something. Come for you. It's not about the party knowing whether you can sponsor yourself or you cannot sponsor yourself. Ntolu, meŋ be ntolu kaŋ as a political party, wo le ɲiŋ ti ko ka i ɲininkaa, fo ite, i be i faŋ maakoyi la noo la baŋ politikoo kono. So if you say yes, if you say yes, then fine. Okay. We will select you. Okay. So this candidate naata le, party o be i maakoyi la le de. But fo ite faŋo be i faŋ maakoyi noo la le baŋ? Okay. A ko haa, m be n faŋ maakoyi noo la le. Okay. Wo le ye a tinna i ye a tomboŋ.
The case of
But look at him right now. Kabiriŋ tumoo la meŋ ye a loŋ ko a withdraw because they calculated. Mama Jibi.
Fuloo loŋ, Yaya niŋ Amat.
Mamena, i moo fula lem. But let me kuu kiliŋ ne la, pur i ye understand. Kabiriŋ i ye i tomboŋ, these people, kabiriŋ i ye i tomboŋ, i ye i select. Muŋ ne ye a tinna i maŋ withdraw before the deadline?
Okay.
Look at their withdrawal time. Because the time they withdraw is a time meŋ ye a loŋ ko they know that ko there is no space for us to nominate another person.
Another person.
They calculated very well. So wo le ye a tinna ko there is a foul play.
That is a disappointment to the party.
No, there is a foul play, not a disappointment to the party. No, because look, imagine, we are the only political party here in this country.
Yeah.
Meŋ ye a loŋ ko we have the highest number of candidates.
Of course, 102.
And we are not incumbent.
102 then.
So then you should believe that we are powerful, huh?
Okay.
We are the only political party in this country as we are speaking. Meŋ ye a loŋ ko we bring 100 candidates. Right now, meŋ ye a loŋ ko we are going to hit.
And because your prediction was you will win all the 102 seats, and now, as I said, no, the two candidates have withdrawn.
IEC should allow us to nominate our two people. Because look at that. If you see Seedy Njie, look, right now, in Niamina, he went there again. Katamina in Niamina, Seedy Njie, they went, they offer our candidate 200,000. But the candidate is patriotic. A maŋ soŋ. Right now in Niamina.
Why these two didn't do that?
No, no, because let me tell you, n ka meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, these are people who don't love their people. Ɲinnu moo le meŋ ye a loŋ ko i la saatewo maŋ jari, i la woodoo maŋ jari, i la bankoo maŋ jari, but melu ye a loŋ ko i la bankoo jarata i ye, wolu ye i la samaa kodoo le taa, i la farming money to stand for their people.
Okay, your last comment on
the
independent candidate, yes, Isatou Mbye, yeah.
The independent candidate, Mansa Sumare ye a fo jaŋ ne, Mansa Sumare.
She is now supporting NPP.
No, Mansa Sumare ye a fo jaŋ ne. A ko many of these independent candidates, they are NPP wolves. Many of these independent candidates, let me tell you this.
Okay.
Many of the, niŋ a maŋ ke Northern Alliance independent candidates wolu ti. Many of them, I'm not saying all, I mean record, I'm not saying all, but many of them, average number of them, are people melu ye a loŋ ko they are hiding behind NPP.
Okay.
Everybody know that.
Okay.
Everybody know that. So, and even the candidate of PPP, meŋ withdraw in Gambisara, that candidate, if you go right now, if you go right now, that candidate is campaigning. If there is a contendant there right now, is campaigning for that NPP candidate to make sure ko NPP je secure.
So Gambian people should know this. You know, Mam Jibi, let me tell you something. This election, nte ka Ɲiŋ banko, ɲiŋ election o meŋ ka duŋ a kono teŋ.
a fo Mandinkaŋo, haa.
Ɲiŋ Gambia la ɲaatotaa mu ɲiŋ election o le ti.
Haa.
The future.
Wo le ye a tinna bii n lafita ka wo kuwo diyaamu.
Mam Jibi, Gambia la future, na democracy, na space, ɲiŋ election o lem. And Gambian need to understand this.
Thank you.
You see, i ye a moyi Lamin Cham la a be a fo kaŋ. Let me tell you something. A ko Barrow need to go for third term.
Yeah.
That word alone, Gambian koolu ye meŋ moyi doroŋ, wo ɲanta ka a tinna le Gambian koolu ye ke unanimously.
No, man, okay. Man dama foogoon ne Lamin Cham waxam léegi li mu waroon a nekk mooy naka la ñuy winee ñoom councilor yi ak chairman yi ak mayor yi.
So Gambian fo ñun, a ye ɲiŋ meŋ fo teŋ, a jarata le Gambian koolu bee ye buloo duŋ ɲoo buloo kono. I ye NPP bali karitewo la. I ye a je ko NPP kana one single seat soto. Because muŋ ne keta, n na meŋ ke le 22 years jaŋ. Yeah. Woto this mean ko, our fight against Jammeh was not a genuine fight.
Ok, thank you. Awa, xam naa ne Ablaye dina note loolu, dina ci ñëw. Acca, Mr Bojang, dégg nga ko, waxtaan bi commencé nañ ko ci élection biñ dëgmal, waaye ñu gis ne resignation, naka withdrawal di am from political parties. Example, UDP lose nañ two candidates, PPP lose nañ one candidate, one independent candidate withdraw na right now. 360 something candidates ñoom ñoo demoon, waaye right now, four candidates withdraw nañ. Ban jàngat nga ci am ak ban gis-gis? Dégg nga suñ panélistes yi li ñu wax, waaye yow tam xam naa ne am nga ci gis-gis.
Waaw, jërëjëf, maa ngi nuyu ñëpp. Mr Cham, this is the first time maa ngi lifin ak moom si plateforme. Maa ngi koy nuyu. Man bëgguma wax lu bari si affaire withdrawal of candidates. Generally, comme ni ma lay waxee rek, the bar, the political bar in the Gambia is so low.
Okay.
Politics dëkk bi, standards yi dañu over, you know, gàtta, dañu over low, ah. And duñu mën a dem su ne suñu standard si demut si kaw.
Okay.
So d'accord naa ak MC, d'accord naa ak Sirifo si parliament bi xool naka la ñooy def to make sure we raise the political bar a bit high pour ñu mun a attract very qualitative candidates, very patriotic candidates. Comme ni mu ko waxee, yes, that also cannot happen because parliament dañ dugal loi bi, but within internal politics of parties, war nañ mun a xam naka la ñooy defee ñu make sure they get the right people for this country. So amee councillor for Jeshwang, it's not for Jeshwang, it's for the Gambia. Because, come on, Jeshwang is part of the Gambia. Jeshwang su demee, Gambia dina dem. So I think we should raise our bar so high. Ñun yëpp ñu ngi jógee si political groups, political parties. The constitutions ñu am, most of us are not even following them. And then, soo xoolee tamit, the bars are so low, and that is wrong.
Ok, waaye bu fekkee political party dafay dem rek pick Bojang because bugg nañ candidate fii, comme ni ko MC waxee, Sirifo mu ngi wax ne, ok, nit ki moo war a xool digganteem ak Yàllam, waaye nit ki bu fekkee amul parti bi in heart, exemple, tey doon ñëw taxawal UDP, nga withdraw dem di support NPP, then yow UDP nekkut sa xol.
Loolu lañ nekk di wax. There should be a mechanism of standards, of assessing, right, to ascertain kan mooy doomi parti bi ak kan mooy taxawal pour parti bi. So parti yi ñoo war a am that system. System bu ñu am mooy, ok, yow yaay apply. NPP mun na laay soxla bugg a def sabotage, ñu ne la demal apply. Ba last minute nga withdraw. So doo mën a blame NPP somehow, parce que ñooñu politique lañ nekk di play. So parti bi war nañ am system bu nga xam ne it is immune to some of these political mechanisms or sabotage mechanisms, political sabotage mechanisms. So it's party bi, the onus lies on the party sometimes, or most times, to make sure ñu am standard yu nga xam ne daf leen ay aar comme façon yii nii, ni dem ba nomination mu withdraw. Ok, ñooñu suñu amee that system in place, then we can now have IEC and then parliament ñu liggéey in a way that mun ngay replace even at the dying minute, mun ngay replace, because at the end of the day, it's democracy, and there is no effective democracy without choices. So democracy foog lu tax, lan mooy democracy? Democracy is choice.
Yeah, tànneef.
So yow doo mun a ñàkk a am ku ngay tànna. That is not democracy. And that is a weakness on our laws, electoral laws. And MC wax na ko, kii wax na ko. So, and that is very good. And that law would favor all parties so that ñuy tànna, they will have the option to decide amongst candidates. So leena am nañ ko si parti like APRC constitution dafa wax ne there should be what you call constituency conference.
Bu nga xam ne balaa election ñu bugg a yëpp dañoo apply, constituency conference am comme nii ni ñëw, each dëkk alkaali ak yeneen representative VDC ñëw, candidates yi wax, ñu am seen agenda, ñu xam lépp lu ñu lifin, ñu xool seen track record si parti bi. Why they are not doing it? So IEC war na make sure ne they create that, parliament bi jox leen fund nga make IEC mooy dem xool lépp how the process is. For example, Congress, IEC daf dee ñëw tëddu. Waaw, lu tax suñu taane bi ak people presenting loolu yëpp du dee am? Da ngaa gis ne ñu the competent candidates, parti nag leen as ñu nga xam ne they are going to be political stooges. Party yi, they like something, and what they like is they like somebody kan ku nga xam ne dañ koy mun a control. So MC su apply, man ma apply, kii apply, ñu gis ne MC pour control problème la. Believe it or not, they don't want it. Waaye loi su fa nekkee, ñëpp ñu ngi koy gis ne ñii ñoo apply, ñu ngi wax agenda. Committee bi don't have the option but to take the most competent, ñu xool track record individual in the party ak community am. We will have clean politics, and believe it, the genesis of national development is clean politics, and clean politics must come from grassroots politics. It should be clean.
Okay.
If politics is not clean, you will not have a clean nation. You will not have clean leadership. You will not have anything clean. And believe it, anything not clean is not even half part of faith.
Okay.
Ñu ñëw si foofu noonu.
Waaw, inducement bi, comme ni gars yi di tuumale ne, exemple, NPP ñoo nekk di fay candidates yi pour ñu withdraw. Loolu tamit foog naa ne, ok.
Is very wrong, maam. Su ne loolu mu ngi am. Waaw. It's very, very wrong.
Okay, but in both sides. Yeah, in both sides.
Yeah.
The party and the candidate who accept that
That is it. That is it. That is it. If there is any inducement that is purposely meant for you to decamp, nga jógee fii dem fale, it means yow as an individual.
No, Sirifo, loolu la nekk di tuumal.
Waaw, I cannot confirm, to be honest. Why I believe he has a right to accuse and to be accused, to allege and to be alleged.
Yeah.
And I accept that, I respect that. So Sirifo su waxee loolu, xëy na moom am na evidence.
Because the likes of Mama Kandeh,
loolu am na amut lu am.
The likes of Mama Kandeh bind na ci ne gars yi ñu ngi jënd voters cards yi.
Yeah, Mama Kandeh mun na nekk am na evidence. Waaye to be frank, man maa ngi follow all the statements. Dégg naa lii yëpp. Waaye I cannot come out. Wax naa la. Leena gom naa ko. Foog ma wax dëgg, maam. Gisuma ko. But I believe it's a possibility.
Yeah.
So I cannot say yes, def nañ ko. Waaye tamit su ne def nañ ko, Lamin Cham, who is presidential aide or advisor, that is wrong.
Campaign manager.
Campaign manager or whatever, that is wrong. That is not clean politics, and that will not give us a clean Gambia. And nobody wants a dirty Gambia because nobody wants a dirty shirt.
Thank you.
Foofu nañ ñu daanele ko foofu noonu. Ñu ñëw si lu ma bëgg a gën a wax mooy si Lamin Cham lu mu comment.
Ablaye.
Ablaye Cham suma toom la. That dëkk bi mu ngee move. Dinaa ko wax ne dëkk bi mu ngee move, and I support you, dëkk bi mu ngee move. But dëkk bi is moving towards the wrong direction.
Like how?
Dëkk bi is moving to a very, very bleak future.
Reverse movement.
Sirifo, please, let's have one platform, please. Huh?
Reverse, mu ngi reverse.
Waaw, waaw, nañ am benn platform, Sirifo, please. Please, huh? Waaw.
He is entitled to his opinion, just like anyone.
Of course. Yeah.
But I would also be entitled to tell him what ordinary Gambians are feeling. And because he has the chance probably to talk to the president, I will be honored to speak the mind of the ordinary Gambian.
Yeah.
Believe it or not, I criticize Amul. I criticize Almameh. Go and see my articles. I criticize anyone. For me, what I believe is, our late vice president wax na ko, Yàlla jégal ko. Fu dëgg amut, déggoo du am.
Déggoo du fa am, waaw.
I will speak my mind, that's how I am, and I tell you the truth. Tell Mr. President, ordinary Gambian, average Gambian like me is telling you and the president that the country is moving, but the trajectory is a very bad one.
Okay.
And I will tell you why.
Why? One or two?
Give me time and I told you.
Yeah.
This is the country.
Yeah.
We have to talk and And today is a very big opportunity for us because he is here.
No, we will talk about it. Yeah. Yeah.
You need to have plans for the future, not plans for today.
Waaw, gars yi ñu ne Olof, ah.
Waaw. War nañoo am plan, pexe pour ëllëg, not plan pour tey.
Gis nga tey politique bi lu tax ñu ngay sona, because ñu fa nekkoon planu toon in a way that lii façon yi du am.
Seen gars yi bu ñu fa nekkee.
For example, waaw, maa ngi ñëw rek.
Sa Babili Mansa, waaw.
Su ne time yi Babili Mansa, discussion nañ ne ñu suggestion lu ñëw ñu xool, léegi ku withdraw rek war na mun a am replacement. Xëy na façon yi nii ak joxe xaalis ak yooyu noonu du am. For example, ku ñu téye tamit, lu waa lan la teg si.
Waaw, est-ce que move bi mu wax tamit tey?
Allow me,
waaw, loolu la, non, foofu laay wax, because conversation foog mu am suñu diggante. Exemple, move bi Ablaye Cham wax léegi, as a sympathizer of the party, as a supporter of NPP, tey exemple 22 years yi sa président Jammeh amula woon space bi, Mr Bojang, pour waxtaan ak Gambian si bañ leen xamal lii xew ak nan la war a xewee ak yii bu amoon lan la mun a jural réew mi. Loolu président am moo ko def.
Waaw.
Waaw.
Maam, nangu naa te du tey, du barki demba, nangu naa loolu ne the political landscape in the Gambia has changed. And expression bi, nit ñi ñu ngi koy am.
And it's part of development.
And it's part of development.
Yeah.
Waaw. Waaye maa ngi lay ñëw firil. Barrow joxuñu loolu.
No, waaye Barrow moo ko dëgëral.
Allow me, allow me.
Barrow moo ko dëgëral.
Waaw, maa ngi ñëw.
Démocratie yàgg na fi ci 22 years Yaya Jammeh.
Maam, wax nga di doo ma wax.
Waaw, maak yow ñooy wax. Acca, demal.
Barrow def na lu mu mun, Gambia ni def lu ñu mun.
Waaw.
Nag ñu ngi koy dellu njukkal si taxawaay bu mu def si affaire side boobu noonu.
Ok.
Yes, respect and salute to President Barrow for that.
Yàgg na di ko wax ne moom dafay champion démocratie.
Ma wax ko nga dëgg.
Waaw.
Even ñoom Almame, Honorable bu ñu demee, num nañ teralee, ñooñu wax nañ ko. He is so open and dafa human, and that is congratulations. Waaye let me tell you, that is not going to move this country.
Okay.
What is going to move this country is you cannot give us space to talk and you don't want to listen to us. That is an insult.
Okay.
So if ñu am time pour mun a wax comme nii, ñu am plateforme di gars yi di déglu si idea yi, nañ jël idea yi ñu implement ko, ñu déglu.
Waaye dégg naa ci wan.
Allow me, allow me.
Waaye déglu bi nga noonu, dégg naa ci wan MPs of Foni wax na ko, Sanya, Sane Tumani wax na ko, mu ne li ko gën a neex ci président bi, président bi daf day déglu.
Sane Tumani.
Mu ne ñoom biñ demee daf leen déglu, mu wax ak ñoom, ñi wax mu déglu leen, ñoom ñi wax mu tontu leen.
Waaw, gis nga, yow ak man dañu am difference of understanding.
waaw, soo ne
Soo waxee ne déglu, gis nga nit jox la noppa nii ngay wax ba pare nga dem, ak déglu du benn. It's just like when we say reality and facts. People don't know that reality is reality, fact is fact.
Okay.
Gis nga court yi, justice, for example, man maa jox exemple nga understand lu tax ma ne dafay déglu. Lu mooy nekk def mooy lii.
Mooy dégg.
Mooy lii.
Waaw, xam nga dégg.
Waaw, bàyyi ma rek.
Waaw, loolu laa ma ne, xam nga olof, ok, pour mu leer mooy
Man ma olof, bàyyi ma wax ko kon si
mun ngaa dégg te doo déglu. Understand nga? Nit ki bu waxee nga dégg ko, waaye doo pare.
Kon man dinaa wax ne Barrow mu ngi déglu waaye déggut.
Ok.
Su ne olof boobu set na.
Waaw.
Nañ ko téye foofu ñu dem.
Léegi dégg naa la.
Good. Maam.
Waaw.
Mr Cham, Gambien yi yëpp ñu ngi ñu xool. Nañu wax dëgg. Man, I cannot understand 21st century, you have a leader ku nga xam ne dafa bëgg a dëkk bi mu dem. Ndox. Nga am dëkk bu amut ndox. Wala nawet di kalang-kalang, di culung culung. It's wrong. Maa ngi laa jox exemple. Tell our president that Constituency Development Fund, for example, bu ñu nekk di joxe, ak Ward Development Fund bu ñu nekk di joxe, they should monitor how that is used, because that is a waste.
The blame should come to us.
I'm coming, I'm coming, I'm coming. Ma, may ma rek.
Because government bi under President Adama Barrow, ñoom ñoo dooleel loolu, ñoo ko dëggal.
Congratulations to Adama Barrow for that.
Yeah.
Waaye may ma rek. Moo tax ma ne la, Barrow mu ngi dégga déglu waaye déggut.
Du dee dégg.
The same thing, you cannot bring us laws, incentives, and then allow people to go on a corruption spree. Because soo joxee nit ki 500,000 ku nga xam ne musta even dépense 50,000. And there are no clear-cut guidelines. Xaalis bi moomuñ ko, it's for the constituency. Waaye daf koy jël, muy xool benn dëkka, mu gas leen borehole, for example. No, allow me, no.
Honorable, let's just be fair. Président bi elegut la.
You don't understand where I am coming from.
Loolu is depend to you and the people you representing.
Allow me, allow me.
I am listening.
Ma'am, President Barrow has majority at the parliament to a level.
Waaw. Of course.
He has influence. If he is listening to us and his guy is here, his honorable guy is here listening, we need to tell him that these are some of the things that they should work on. A borehole drilling machine from China is costing nothing, you know, that can drill 120 meters.
Waaw, Olof, waaw, Olof, Olof.
Mu ngi jar between 350 to 450. And a borehole drilling machine can dig more than 200 boreholes. We need to have cluster farms. Nga xam ne like Foni, for example, 500,000 nga jox ko. Gars yi dem gas benn borehole, ñaari borehole.
Five MP yi nekk Foni.
No, allow me, I'm coming rek. I'm coming. You see, there is a problem.
Okay.
And the problem is, on the base, people will not get united. But the president has influence. The president has command. He has control. So as here, his parliamentarians, ñu xalaat on that line, ñu make sure that now there has to be guidelines, clear-cut guidelines, bu nga xam ne members yi, they will not be able to decide on their own. But there is a blueprint which is good for the country. Xam nga lu tax ma koy wax?
Waaw, Mr Bojang.
Allow me, allow me, mu ne.
Ok, waaw, no, dañuy waxtaan. No, I cannot just allow you ngay wax bala bala, because lu tax ma wax la loolu mooy tey exemple président bu intervenir foofu, mun nañ koo tuumalaat li ñu doon wax sa Jammeh ne dictator la.
dama clear, Allow me.
Exactly.
This is it. Presidents don't intervene.
Seen Loi bi ne National Assembly member bu nekk am na 500,000 constituency development fund.
Allow me.
Yow lañ koy jox. Lan moo ci yoonu président? Waaw.
Président bi dafa am si yoon. Because it's taxpayer money.
100%.
Taxpayer money has to be guided by policy, constitution, and financial good practices.
Of course.
And the president can influence that because he has majority. Lawmakers am nañ major, you know, am nañ power to bring up some of these things bu nga xam ne it is not interference and it is not dictatorship, but it will be a framework bu nga xam ne each and everyone would follow. Why am I also saying it? Parce que moom ne, te Barrow wax na ko, he is open for all Gambians to come together to work.
Of course.
What is Barrow going to use for Gambians to work? He is going to use taxpayer money. He must also use good policies and programs.
And programs, yeah.
And he can influence that.
And this is part of it.
This is what we are doing.
Yeah.
Moo tax ma ne la, we will give him.
the councillors, Councillor yi ñu ngi am ward development fund of 200,000.
Fan lañ ko dee def?
Every 6 months, 100,000. National Assembly members yi ñu ngi am Yeah, 500,000
Right now it's 500,000. Ñu ngi am constituency allowance of 35,000 from the information I get. I can stand to be corrected.
Yeah.
Léegi li ma nekk di wax mooy, dafa mel ni sa xale mu ngi am 18 years. Waaw, you good to go, yaa ngi am business. Nga ne xale bi business baa ngi nii. Fekk xale bi musta xam business naka lañ ko lee lifin ay yooyu noonu. So it's important nga am framework bu nga xam ne su ne dof la sax, framework boobu mooy koy guide.
Thank you. Téye ko ci guide boobu, ñu ñëwaat ci yow.
Ah, non, jeexaluma de.
Time bi.
Wax naa la time bi, ma jeexal rek, ma wax ko. Very important. Nañ jógee fa, boobu exemple la woon. Look at it. Gambia amut human security, Gambia amut health security. Mu ngi quote Ukraine, te Barrow wax na ko. How can we be dependent on a country, I will say, or two countries that we together are bigger than?
Africa as a continent.
This is it. So lu ñu nekk di wax mooy, we lack what you call human security ak health security. We have to look at our economy. Our economy is very bad. How is our economy bad? Because our economy is reliant. We have a parasitic economy. Economy bu nga xam ne dafay what depend si ñeneen ñi, loolu du economy.
Okay.
So what the president should do is to work on getting a resilient, internally dependent, you know, economy that is based on local effective resource mobilization.
Okay, that local is something that we talking specifically because of these local elections, councillor election yi ñu dëgmal Saturday mooy li gën a fës, because example, xam nañ No to Alliance bi ngeen bokk, am ngeen candidates yu bëri te dinañ ci ñëw ndax di ngeen am njort ak yaakaar ne boo leen wiinee dinañ gis coppite ko. Ablaye, ci yow laay ñëw, monsieur Cham, dégg nga honorable mu ngi koy wax léegi, waaye bu ñuy ñëw tey ci li ñu fi dajale mooy élection bi ñu dëgmal. Sa parti sampa ngeen 99 candidates plus seen alliance yi, ñoom tam candidates yi nga xam ne ñoom lañ am muy NRP ak APRC. Ci liggéey fan ngeen toll? Ñaari fan moo des balaa ñoo yegg ci élection bi. Dégg nga monsieur Bojang ni mu ko waxee léegi. Buñ ñëwee ci nguur, li ngay wax ni nguuru président Adama def na coppiteef ci local, li nga xam ne moom moo nekk governance, because of, ok, councilor yi ñu ngi am li nga xam ne mooy Ward Development Fund, loolu ñëpp xam nañ ko, nangu nañ ko.
National Assembly members yi ñu ngi am Constituency Development Fund of 500,000. Waaye loolu yëpp tey dafa war a delluwaat ci askan wi. Waaye askan wi liñ fi toog di ko jàmbat, Mr Bojang wax ko, ñëpp liñ jàpp rek ne nguur moo war a matale lépp, te ñaari nguur moo fi am, nguur gu mag gi ak nguur gu ndaw gi.
Waaw, jërëjëf, Maam Jibi. First of all, dafa am lu ma bugg a leeral. Xam nga tey su nekkee ne UDP toog nañ fii di jéem a accuse NPP, kon ñoom dañ war a seetaat seen boppa.
Ci nan ak naka?
Parce que 2016 ba jamono ju ñu waxee nii, ban parti moo ëppale, moo am majority si council, si local government council si?
UDP la.
UDP la.
Waaw.
Wax ma ban UDP councilor nga mun a wax ne am na lu mu fi def si 5 years bu passé nii. Kon tey ñooñu noonu suñ taxawee ne ñoom ñooy di right party, ñoom ñooy di nit ñu jub yi, kon ñan la ñuy waxal? Ndax Gambians la ñuy waxal wala ñeneen la ñuy waxal? Because man yaa ngay wax, sooy wax da nga war a am firnde. Sooy wax dara war ngaa am firnde yuy wane ne looy wax danga si dafa leer.
UDP 28,
Because tey soo ne Sidi Njie mu ngi dem round di bribe candidates yi, indil sa firnde nga teg ko si table bi nit ñi gis. Xam nga kon tey sooy wax nii rek bugg a wax ngir nit ñi dégg la, loolu dafa yomba. Waaye man lu ma laa wax mooy ne Brikama Area Council, UDP candidates yi ñoo tax ñu stop Ward Development Fund bi, because buñ ñëwee dañ leen jox ku nekk 500,000 pour ñu dem def ay development si seen gox yi. Ñu jël xaalis bi lekk ko, seen council yi yëpp a jël xaalis bi lekk ko. Ñu laaj leen seen report si, kenn indiwul report. Ba tey APRC councilor bi fi nekk, Fat Jallow, tey amut fund bi, because bu mu demee CEO bi daf ko wax ne UDP councilor yu ñu jox xaalis bi ñu lekk ko, ñooñu fekk indiwuñ report duñ release the remaining fund. Kon tey UDP ñoom nekk nañ fi 5 years, ñoom ñoo nekk majority si local government, local council si yëpp. Waaye lan la fi gaay def?
Da nga jàpp ne gisoo ay firnde?
Maam, suñ naxantewut, suñ naxantewut, su nekkee ne dëgg rek la ñuy wax, UDP amuñ toon right sax pour laajte waat.
Ne waaye the likes of Karamo, Talinding.
Ma ne Karamo xam naa ko bu baax a baax a baax. Bu maa def HTC ñoo bokkoon batch in 2012. Xam naa Karamo. Waaye lu ma la bëgg a wax mooy ne wax ma benn development boo xam ne waa UDP seen councilor yi def nañ ko.
Karamo lim def Talinding bari na.
Déedéet, xam nga Karamo.
Ambulance yi mu fa indi.
Non, xam nga Karamo, bul use Karamo as an example.
No, but it's an example.
No, Because Karamo, Karamo su nekkee am na lu mu def, man gisuma ko.
ci doomi parti bi la.
Te man Seriously.
Seriously?
Te man boor bu set maa ngi wër. Yow xam nga si dara. Waaye lu ma la mun a wax mooy ne soo ko weddee ëllëg, soo xëyee yow journaliste nga, demal Brikama Area Council nga laaj leen ndax UDP councilor yi nga xam ne joxoon nañ leen each 500,000 ndax indi neen report. So kon su nekkee ne da ngaa oote jub, yow da nga ko war a njëkkee sa boppa. Ñun nag as NPP, this is our first time ñu war a dem into council. Te am nañ yaakaar ne ñuñ faa yóbbu, Mr Bojang wax na ko, am na point si mu wax, they are very valuable points. Loo tax ma wax ko ne ñun as NPP ak coalition buñ àndal, ñun we are open to discussion. NPP parti la boo xam ne dafa ubbil ñëpp buntaam. Gis nga candidate su gaay di wax ne dañ leen bribe, bribe buñ leen. Te man ba tey maa ngi challenge ki nga xam ne moo ko wax. Su amee firnde na ko génnee fii si table bi, bu génn bala mu ñibbi na ko génnee. Waaye man lu ma teg sa loxo dafa leer. Wax naa leen ne ëllëg demal Brikama Area Council, laajteel CEO bi, laaj ko UDP seen councilors yi, xaalis bu ñu leen joxoon fan lañ ko dugal, ana report bi? Duñ la ko wan, because ñoom seen boppa lañ fa nekkal. UDP nekkaluñ fi pour réew bi.
Loolu miin si loolu.
Non, because loolu dafa leer.
Ci yan firnde?
Tey su nekkee ne ñoom ñu ngi accuse government bi nii, te ñoom ñu bokkoon si government bi, bu ñu fa nekkee lan leen def?
Da nga jàpp ne defuñ
Buñ génnee si government bi si leen mun a liggéey, because ñoom ñoo doon damage suñ development plans yëpp, UDP ñoo ko doon sooxe.
Non, waay,
Waaye Maam Jibi, maa ngi laa wax yow.
Waaye UDP biñ nekkee into parliament, nekk majority, ñoom ñoo indi all this implementation of 500,000 constituency development
Non, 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 loolu dafa nekk ne dafa bokkoon si plan si président bi.
Non, waaye ñan ñoo ko dooleel?
Non, because xam nga tey soo nekkee président, xam nga soo nekkee président.
Waaye National Assembly members ñoo ko def mu nekk loi.
Waaw, loolu nangu naa ko.
Waaw.
Loolu nangu naa ko.
Waaye nag crédit la, foog leen ko.
waaye nag Non, non, nangu naa leen ko.
By majority.
Non, bu ma la waxee ne nangu naa ko, mooy ne kon jox naa leen crédit ci loolu. Waaye lu ma la bëgg a wax mooy ne président bi loolu xelaatam la.
Because tey président bi, yow soo amee majority, su gaay di dem sit-in, yow di nga leen jox advice yu ñu war a doxee. Kon su nekkee ne ñoom def nañ ko at the time, so credit bi doo ko mën a jox ñooñu, waaye ku indi xalaat bi kooku nga koo jox, muy président Adama Barrow.
Waaw, nangu nañ ne luy dooleel nguur gu ndaw gi la, waaye ñi ko nangu tam def ko loi tamit, ñi ngay ŋàññe tey muy UDP, ñoom ñoo nekkoon majority
Non, ŋàññu ma leen. Waaw. Ŋàññu ma leen. Xam nga wax mooy indi wax. Xam nga soo toogee ne ñun dañ bribe candidate si withdraw, te candidate yooyu noonu gis ne président Adama Barrow ak nguuram bu ñu ko dimbale, ñu ngi liggéey lu tax ñu war leen a jàppale. Because tey soo demee si provinces, ñii nga wax nii si provinces bi leen dëkka. Because ñooñu gis nañ président Adama Barrow lan la leen defal.
Waaye foofu tam boo fa demee ñu bëri Gisuñ njëriñi councilor yi, gisuñ njëriñi.
Maam Jibi. Maam Jibi.
Waaw.
Yow dang dee wóor.
Man ci kaw gi laa dëkk.
Si kaw gi nga dëkka.
Waaw.
Waaye xam nga ne président Adama Barrow depuis mu nekk président ak léegi, dëkk yu amutoon courant yëpp am nañ courant. Tey ndox bi gën naa yomba.
Non, loolu jamono la, 20 something century lañ nekk.
Non, waaye loolu développement la.
Waaw.
Nguur yi fi nekkoon defuñ ko. Kon moom su ko defee war nañ koo gërëm si loolu. Because tey dëkk boo dem, ñu ngi am 24/7 courant. Te loolu président Adama Barrow ko def.
Courant bi fii doyul, honorable.
Non, fii courant bi mu ngi stable.
Non, waaye mu ngi xuy xamaj baa ngi
Waaw, bari. Maam Jibi, ñun ñëpp xam nañ ne suñ electric system bi am na jamono boo xam ne Waaw, déglu ma rek, am na jamono yoo xam ne Am na jamono Am na jamono boo xam ne
Lu ñuy fay, lu ñuy fay Sénégal. Milliards la ñuy fay Sénégal. génn na ci newspaper. ñàkk fay bor moo tax fan yi xuy xamaj ji bari woon. Waaw.
Maam Jibi, am dara moo gën ñàkk ko.
Waaw.
Te lu mu bon mon, soo bàyyee xel nga seetal sa boppa nga analyse, di nga xam ne jamono président Jammeh, courant bi nu mu meloon ak jamono président Barrow nu mu mel, am na yokku 100%. Te loolu kenn mënu koo weddi.
Waaw, loolu bañu.
Mister Bojang mu toog mi APRC la, waaye mënu koo weddi. Because lii nii dafa nekk loo xam ne ñun ñëpp ñu ngi siy teg suñ bët. Président Adama Barrow lu mu def pour réew mi, suñ ko jàppalee, ñun nangoo jàppale NPP, at the end of the day fuñ bugg a réew bi egga dina fa àgga.
Non, waaye Sirifo mu ngi koy wax léegi, élection yi ñu dëgmal, óolu leen, jox leen chairman yi, mu ngi wax ne loolu daanaka day yóbbu réew mi ci beneen lëndëm bu nga xam ne exemple ni sa campaign manager taxawee ne président Barrow, Gambian si war nañ ko jox chance pour mu taxaw taataam.
Non, xam nga loolu su ko waxee, dafa bugg a wax rek. Xam nga am na wax yoo xam ne doo ko jàppee, doo ko fulal. Because wax boo xam ne teguloo ko si dara, kooku noonu soo ko tontoo da ngaa tardel sa bopp.
Mooy waxi Sirifo.
Ñun lu ñu wax mooy président Adama Barrow, constitution bu fi nekka, am na right pour taxawaat élection buy ñëw, su nekkee ne bugga na ko. Te ñun nag doomi NPP yi, su nekkee ne moom wax nañu ne dafa bugg a taxaw pour dem for his second term, du ma wax ne third term, because bàyyil xel ne first term bu mu taxawoon boobu noonu, it was a coalition government. Président Adama Barrow mu ngi doog a win ci turi NPP. Mooy élection suñ passé nii. Su buggee dem for his second term, ñun waa NPP ak coalition bu ñu àndal dinañ ko support. Waaye loolu eggaguñ ci fu mu nekk nii. Si lu ñu nekk mooy Council elections lañ nekk.
Waaw, councilor yi laa bëgg. Because daf leen yitteel, te président bi sax moo ko wax, mu ne dafa bëgg a contrôle council si. Mayoral election yi dinañ ci ñëw, waaye fii lay commencé on the 15th Saturday. Te loolu daf leen jaral bi ngeen génne xaalis bu bari, 250,000 dalasi yi ak lu ko ëpp. Dégg nañ jox nañ ko seen candidate si yëpp. Ba tey wax naa ko, mama mu ngi koy bind ne yàgg na araftu IEC di leen wax ne nañ bàyyi xel li nga xam ne mooy am ci election inducement bi, jënd voters card yaak yooyu. Tey loolu bu demee ba ñu leen di tuumal ci loolu tamit.
Maam Jibi, gis nga opposition, fu leen nguur gi daanelee rek ñu ne dañ jënd karta yi, waaye karta doomi aadama kenn mënu koo jënda, because yow sa karta bi yaa ko moom.
Waaw.
Te yow soo demee yow yaa xam foo ko dugal ak lu tax nga ko faa dugal.
Waaw.
So therefore nit ñuy sànni karta dañ gis ne NPP moo leen doy, gis ne président Adama Barrow indil nañu jàmm boo xam ne ak unity boo xam ne amuñ ko woon. Because bul fàtte ne président Adama Barrow depuis mu toog ba léegi, xoolal kilifa réew mi naka lañ amee jàmm, naka la leen joxee cër, naka la leen joxee respect. Suy wax dafa wàccee boppam, wan nit ñi ne fu ma toog nii yéen a ma fa teg.
Est-ce que du da ngeen tiit rek?
Déedéet, du tiit. Xam nga doomi aadama bu nekk.
Parliamentary election yi boo xoolee throughout the nation, bu nekkul ci kaw gi, CRR ak URR, gars yi dañ leen fa dóor.
Déedéet, xam nga Maam Jibi, Doomi aadama bu nekk ak nuñ la yaree.
Waaw.
Président Adama Barrow Yàlla ko yar. Mu nekk nit koo xam ne xam na kilifa.
Laa lay wax.
Waaw, xam nga Xam nga
lu mujjee am. dañ leen duma.
Waaw, xam nga, non, dumuñ ñu. Because ñun ñoo am
Boo demee exemple Kanifing Municipal Council fii, Boo xoolee li fi am ci électorate si, UDP daf leen duma. Nga dem Brikama, UDP daf leen duma. Nga dem Mansakonko, UDP daf leen duma. Yéen Banjul ngeen duma gars yi, fii nu mu tuddati, CRR ak LRR.
Loolu noonu.
Ak URR.
Loolu noonu.
Waaw.
Jàng nañ suñ mistake, because parliamentary election bi, mun naa nangu ne nu ñu waroon a campagne, campagne wuñ ko, because am na ñu ngi jàppoon ne ñu ngi just jógee si presidential election, ñu am overwhelmingly victory. So this time tamit dinañ am loolu. So nu ñu waroon a campagne dafa des. Waaye ba bu maa ñëw fii, Maam Jibi, bu maa dugga fii, campagne laa jógee. Kon moo laa wan ne NPP, we learn from our mistake. Te comme élection suy ñëw nii, man maa la garanti ne mbooleem fi nga xam ne NPP am na fa candidate, dinañ win. Ba pare si Kombo bi fii dinañ ko regain, te duñ ci am benn problème, because lu xew mooy nit ñi xam nañ ne président Adama Barrow, pour mu mun a liggéeyal réew mi, foog mu am ñu ko baag si council bi. Te moom toog na waxal ko boppam ne soo leen bëggee ma mun leen a liggéeyal, su ma liggéey mu feeñ, because maa ngi jublu, maa ngi jàkkaarloo parti boo xam ne ñoom bugguñ développement, te ñun ñëpp xam nañ ko, muy UDP. Bugguñ développement, bugguñ réew bi jëm kanam. Ñoom luñ gis rek mooy ne Lawyer Darboe moo war a nekk président. Su nekkul président, nañ tuur suuf si cere yi.
Jërëjëf.
So loolu nag, ci kaw loolu, président Adama Barrow lu mu bugg a mooy 5 years jox nañ fi chance UDP ñu am majority in council. Nañ ñu wax lan lañ fi def.
Waaw, because maa ngi gis KK mu ngi koy wax léegi.
So obviously Maam Jibi.
Honorable mu ngi wane ne 500,000 am yi fi mu ko dugal, wax na ko yëpp.
Maam Jibi.
Wan nit ñi transparent.
Maam Jibi, lu ma laa wax mooy, Lu ma laa wax mooy su time campagne jotee, ku nekk di nga njëkkal sa boppa, ku nekk di nga taaral sa boppa.
UDP naam la.
Waaye lu ñu la mën a wax mooy ñun as NPP, this is our first time ñuy contest in council elections. Te ñu ngi ñaan doomi Gambian si ñu jàppale ñu, jël seen carte yi jox ko président Adama Barrow. Nga gis ne council yi tamit, muy nguur yu ndaw yi, dinañ lëkkaloo ak nguur yu mag yi, because ñu fa toog ñooñu bugguñ pour liggéey ak nguur gu mag bi. Te nguur gu mag bi, nguur gu ndaw bi, pour liggéeyam feeñ, pour liggéeyam feeñ, foog mu lëkkaloo ak nguur gu mag bi.
Because nguur gu mag gaa koy dooleel.
Nguur gu mag baa koy dooleel. Ok. So waaye ñu fa nekk bugguñ loolu.
Waaye loolu nguur gu ndaw gaa ngi lay wan ne dafa des.
Déedéet.
Chairman yi ñu ngi koy wax.
Maam Jibi,
Talib complain na ko fi ne subvention dafa war a am. Understand nga? Landing complain na ko ne subvention dafa war a am, te amuñ seen autonomous of
Waaw, xam nga subvention, yow soo ne subvention dafa war a am, te yow nga nekk si ron nguur gu mag bi, te yow looy def doo ko yëgal nguur gu mag bi. Yow nga nekk suma biir kër, Maam Jibi, ngay ñëw di ngénte di def lu nekk, doo ma ko yëgal man borom kër gi.
Waaye niñ la elect lañ ma elect.
Waa, déglu ma rek. Dañ la elect, ñu elect ma, waaye def maxaama yi du benn.
Waaw.
Because du ma use angale, damaa wax si olof pour nit ñi understand lu ma wax. Mooy ne maxaama yi du benn. Nguur gu ndaw gi dañ tënku si ron nguur gu mag bi.
Waaw, loolu dëgg la.
Yow su nekkee ne tey yaa ngi def si ay def, te yow nguur gi nga xam ne mooy doxal réew mi, yow nga nekk si biir réew mi, doo ko yëgal. Kooku noonu yow kon warloo koo laaj dara. Yow demalal sa bopp, war nga ko ne man soxluma la. Waaye nag président Adama Barrow daf leen a jàngal politique.
Ci naka?
Daf leen a jàngal patriotique. Because tey munoon na leen a benn sobben, waaye mu ngi leen a sobben because lu tax mu leen a sobben, moom gisut politique. Lu mu gis mooy ne ñun ñëpp réew mi la ñu liggéeyal, réew mi lañ bëgg mu jëm kanam. So waaye luñ bëgg a this time mooy nañ nit ñi jël seen karta yi jox ko NPP ak APRC bi nga xam ne Honorable Fabakary Tombong Jatta ñoo ko jiite. Su ko defee, suñ amee majority si council yi, di nga gis ne luñ bugg a liggéey pour réew mi mu gaawee ko, dinañ ko gaawal.
Ci xayma 120 yëpp, ñaata nga foog ne yéen di ngeen ko win?
Ma ne, Maam Jibi,
Out of the 120, ñun yéen amagum ngeen ñaar. NRP am nañ benn, NPP am nañ benn.
Non, non, bul ne ñaar, bul ne ñaar, because four yëpp ñoo ko moom.
Non, ñaar yi ma ne amagum ngeen.
Waaw, xam nga soo nee ñaar, dafa mel ni ñaar yu NPP am rek ngay wax. Waaye NRP ak yeneen partis yooyu noonu yëpp si suñ coalition lañ bokk.
Waaw, noonu la ma ne NRP, xam nga win nañ benn seat.
Exactly.
NPP win nañ Right now.
Win nañ benn seat. Comme am nañ ñaar right now.
Waaw, ñaar ngeen.
Ñun luñ bëgg a mooy, suñu Yàlla dimbalee, suñu Yàlla dimbalee 120 boobu noonu, bugguñ ta ñàkk benn toogu.
Out of the 120 am ngeen
Because benn toogu buñ ñàkk rek, dafa mel ni ñu ngi indiwaat jafe-jafe pour réew bi, pour askan bi. Parce que dañ nekk ak parti boo xam ne, Maam Jibi, suñu waxantee digga, parti boobu noonu bugut développement, du bugguñ réew bi jëm kanam. Lu leen itteel rek mooy ne nañ jàmmarloo nguur gi, di sànni xeer, di xuloo, di wax lu ñuy neex pour gis ne développement du am, ñu ne président bi fail na.
Ok, jërëjëf.
Doomi réew mi nag, su nekkee ne bugga nañ pour réew mi Development bi gaaw. Fu ñu bugg a balaa 5 years bi président bi yóbbu fa réew mi, nañ jël seen karta yi jox ko président Adama Barrow ak coalition bu mu àndal.
MC, ñu ngi dëgmal élection bu am solo muy council election. Te council buñ ko waxee mooy nguur gu ndaw gi. Nguur gu ndaw gi buñ ko waxee mooy ñoom ñoo gën a jege askan wi. Réew mi ñu jàpp ne des nañoo gis solo ak fulla si lu nu mel. Mu dem ba nguur président bi waxal boppam gën a yokkaat dayob li nga xam ne mooy élection bi, wane ne dafa soxla yëf yi. Dégg nga ñi farak moom, sa doom baay mu ngi koy wax léegi, ñoom bëgg nañoo win 120 seats yëpp. Loolu bu amee dafa mel ni kon réew mi lépp ci loxo nguur gi lay nekk, ndax nit ñi dinañ ci gis seen bopp. Mr Bojang mu ngi koy wax léegi, boo xoolee itam doxalin bi, Constituency Development Fund am na. Yow bëggoon ngaa nekk MP, MP bu nekk dañ lay jox 500,000 annually pour nga war ko yóbbu sa constituency. Nit ñi di wane ne gisuñ ci seen bopp. Councilor yi ñu ngi am Ward Development Fund, nit ñi di wane ne gisuñ ci seen bopp. Yan moo ci sa jàngat pour solo taxawaay bi? Waaw.
Bon, dama feel like ne réew mi dañ ko war a xoolaat bu baax.
Ci nan ak naka?
Gambia mënuñ jël di central government jox ko président NPP. Nga jël di National Assembly election, National Assembly, néegi député yi, jox ko président. Nga war a jël di local government election council si tam jox ko NPP.
Ndax du dañ bëgg seen liggéey mu yomb rek?
Xam nga lu fi nekkoon, xam nga history la ñu delluwaat back. 20 of Yaya Jammeh, they were control everything. Lan moo dox si council si? Tey nga xool di central government mu ngi nekk si loxo NPP.
NPP, waaw.
Ñoom ñooy doxal, ñoo amee yëpp. Soo ñëwee si néegi député yi, li si ëpp ñoom ñoo ko moom, seen loxo la nekk.
Seen candidate yi ak seen ak seen
Seen alliance yi. Soo ñëwee léegi nga jël council bi tam, nga ne léegi nañ jël council bi jox ko NPP.
Waaw, ab sa doom baay mu ngi wax 5 years yi fi passé.
Waaw, léegi Waaw, léegi xam nga na nga Waaw, léegi xam nga
nit ñi bu dee gisuñ seen bopp. xamee ne li ci ëpp ci opposition bi la nekkoon. GDC amoon nañ 25 councilor, UDP am 62 councilor, MC.
Waaw, xam nga suñu waxee ne ni gisuñ seen bopp si liggéey council si, dafa maa jaaxal.
Ci naka?
Gambien si lu ñu war a wax mooy gisuñ seen bopp si liggéey nguur bi. Bu ko keesi réew mi si nguur bi la nekk. Tey doom bàyyi ngi wax fi ne ndox wàññeeku na si réew mi. Foog nga doom bàyyi ko du nekkatu Gambia. Bi ko Bakary Demba Ndiaye gis neen yokkute bu am si ndox.
Ci NAWEC, waaw.
Ci NAWEC. Moom mu ne ndox wàññeeku na si réew mi.
Non, mu ne ndox am na ci réew mi.
Waaw.
Waxuma ne ndox wàññeeku na de.
Mu ne am na, waaw.
Waxuma ne ndox dafa wàññeeku, dama ne ndox am na si réew bi.
Waaw, léegi ndox am na si réew mi.
Courant am na si réew mi.
Waa léegi, waa léegi, xam nga,
Loolu loolu suma doom baay mënuloo ko weddi.
Waa, xam nga léegi dama bëgg rek ñu waxtaan, waxtaan bi ne bu mu wax dama ko bàyyi mu wax. Tontu waxuma, ma bàyyi ko su paree na bind nan nu daaw. Ndox manqué na si réew mi, si Greater Banjul area.
Waaw, because Bakau rek.
Because tey Latrikunda Sabiji sax pour ñu am ndox problème la. Paradise Estate bu ma dëkka nii, dama ewu suba teel dama am ndox si pompe bi.
Ah, Bundung fi ma dëkk nii pour ñu am
Kon tey ndox ni ngay struggle pour amee ndox si Greater Banjul area. Soo demee si kaw bi, lu si ëppa ni ngay dem Sénégal di rooti di dugg si biir, di dugg si biir. Parti bu ma nekkoon man ak moom, maanaam moom parti bu nekkoon muy GDC. Lu si ëppa si àll bi ñoo fa samp ay borehole, dimbale askan bi. Soo kon tey suñu waxee ne ndox am na si réew mi, kon loolu kon xam ne doom bàyyi nekku si réew mi. Because tey su nekkee ni ngi politics, ni ngi boo dimbale suñu parti si, neen jéem a xool askan bi li ñuy sonee si réew mi. Tey dama gëm ne suñ jëlee council si war koo jox NPP, NPP dënk ne leen réew mi, kay si réew mi. Lan lañ si gis? Wax ne fi affaire inducement. Barki Demba Ndiaye, evidence leer na in Banjul.
Like how? Ak fan?
Banjul jàpp na ñetti nit, benn nit. Police yi arrest nañ ko, dem këram gis fa ay voters card, ay xale ne leen daf leen jox 500 dalasis in Banjul. Ne bu si élection ngeen ñëw, ngeen waat, ma door leen jox seen voters card ngeen dem vote.
Waaw, loolu tam MC, boo blame kooku tamit inducement boobu, ndax xale yi tam
doo de, doo mën a blame, xam nga doo mën a blame xale yi. Xam nga, xam nga, waa, defal nanka.
man mi amee suma voters
Da nga xool di age, waa, defal nanka, Jibi, da nga xool age bu xale bi nekk ak jamono fu mu toolu. Nga jël 500 dalasi ne ko am ma jox la 500 dalasi bi. Jox ma sa voters card, bu si élection nga ñëw nga waat nga dem. Nga vote, nga vote. Xale bi, xoolal age xale bi. Ba xale bi dafa call member of parliament, Touma Njie. Touma Njie ñëw dem si police bi, ñu dem arrest, jëli waa ji, arrest ko. Mu accept ne moom mu ngi amee vote card xale, it's a crime. Kooku right now dañ ko war a charge. Su nekkoon tey UDP o yeneen parti ñoo ko defoon, o GDC tey seen ñoo def jël voters card yi nii, the guy have been charged, charge nañ ko kon. Waaye despite mu ngi nekk si ruling party. Suñu demee ba ruling party léegi di jënd voters card openly, parti bu claim ne moom am na majority la winee ci president election si.
Nga war a ñëw di jënd voters card nit yi pour
Win si majority bi is an open secret.
Waaw, léegi open secret la gaay wax. But dama gëm ne inducement, even xam nga.
Waaye yow sax foog nga nangu is an open secret, MC.
Ne lan?
Ne wini président bi during presidential.
Non, du ma mën a, non, du ma mën a nangu loolu. Xam nga, Xam nga, there is an evidence xam ne, waaw, defal nag, xam nga, IEC announce the results.
Why not?
Man, I still believe ne there is an malpractice am na si election si.
Like how?
Benn.
With evidence.
Of course, the evidence was open. Supreme Court ñoo bañ a, the inducement am na. And inducement dañ ne, in a court, the Electoral Act dafa ne, soo jëlee benn saaku maalo o cigarette sax jox ko ni sax élection mu sànni la karta, it's a crime. It's a fraud.
Ki ko joxe ak ki ko nangu yëpp fraud la.
Ku ko nangu ne ku ko jël. Naka la ko jëlee?
Loolu laa ma ne.
Because tey mun la jël
Fraud bi, ki ko joxe ak ki ko jël yëpp.
Yow mu ko jox yaa si njëkk si crime. Because yow yaa dem jox ko, jox leen ko ne am leen nga sànni karta. Moo tax ma ne di Supreme Court ñoo war a jox Gambien si opportunity. Soo tey ñu am problème bi di am problème inducement si di ko am léegi si right now. Suñ joxoon Gambien si opportunity with the president of the president of UDP bi, tey kenn ku nekk dina bàyyi di jël cigarette, di jël maalo di ko jox ni pour sànni karta. Dina wàññi ko si réew mi. So dama feel like ne lu xew kenn lii élection ni gox la. Élection ni council di élection ni gox la. Am na ko xam ne tey mu ngi taxaw si ticket UDP o NPP sax. Yow mu nekk NPP di nga sànnil kooku because affaire gox la.
Waaw. Amal na njëriñ gox bi.
Waaw, mbiri gox la. Lii doo dee xool lu si ëpp, doo dee xool mbiri parti. Da nga dee xool ne candidate bi lan la mun.
Ndax suñ political maturity egg na foofu tam?
Right now mu ngi change because tey Ba xam nga mu ngi change.
To be realistic.
Gradually things are ngi change. Because moo tax élection buy ñëw nii, council élection bi di nga gis change ba da si am. Because Ablaye Cham mun naa taxaw under NPP. Man nekkuma NPP. Ma feel like ne Ablaye is good. Ma jox ko suma karta.
Waaw, loolu Waaw.
because affaire gox la. So man dama gëm ne Gambia fu mu jaar si, gis nga this election mooy determine future Gambia. Election bi. Because grassroots si suuf la war a ñëwee. Nga war a xam lan nga war a am si kaw.
Waaw, man yàgg naa di wax loolu. Pour réew mi mu dox, foog ñu commencé ko ci
fu mu jaar mu ne suuf. Because tey soo xoolee tey suñu jëlee council si yëpp, jël doole réew mi yëpp, jox ko benn ne ko am. Loolu óoru si réew mi.
Kon foofu ànd
Kenn ko xam ne mooy buum naka buum di rocci. Ñu jox ko ne ko doole baa ngi nii. Yaa amee council si, yaa amee député yi, yaa amee central government. Yëpp sa loxo la nekk. La loolu óor na si réew.
Ok, waa ñàkk a óor bi tam ndax du comme li sa doom baay wax, exemple 2018.
Peut-être secondly, dama ko diwee sama benn doom baay. Xam nga man, I'm a very independent person.
No, independent, waaye you are not neutral in your political No, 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 tey, MC, Neutral.
I am neutral in my tey I'm neutral because dama neutral. Tey ñoo naa ma ne, the way UDP select their people, ñu gaay jël, ñooñu nekkul UDP.
Waaw, loolu
Kon am neutral. Because dama feel like ne comme man am neutral, bu ma nekk maa ngi neutral. Ñëw ma ne waa ñooñu lu ñu def correct, dama ne ñu lu ñu sélégué ñooñu. Soo xoolee si biir.
Waaw, loolu is an open MC, ñëpp xam nga ko, wax naa la fi léegi kenn ki moom xamut sax.
secret. Man dama ñu understand Waa, defal nanka su ñëwee si mbiri Waa léegi, xam nga doom baay wax na ne, doom wax na ne, mun loo nekk si council nga am programme, invite loo nguur bi.
council. Bi muy wax daf ne gars yi.
Ban council moo am programme invite nguur bi?
Non, waaye tey rek Pa Lamin Jiba mu ngi koy wax. Mu ne
Waaw, foofu laa booy.
Ñaareel bi mooy, ñaareel bi mooy Pa Lamin Jiba tey rek complain na ko, mu ne moom councilor Abuko. Da moom moo nekk councilor bi ci ward bi. Talib defar na fa ay lampa. Ñu invite ki nga xam ne moom moo nekk secretary bi. Moom yëgaluñ ko ko. First, mu ne secondly, tey moom moo nekk councilor bi foofu. The current National Assembly member, Yaya Menteng Sanyang, dafa ubbi li nga xam ne moom moo nekk WhatsApp group of constituency development, li nga xam ne mooy committee. Dugaluñ ko fa, dugal fa assistant secretary bi.
Waaw, léegi ma answer la question bi. Gis nga Pa Lamin, waxam bu ko tii.
Non, lu tax ma war a téye sa
dafa taxaw. Waaw, dafa ne Pa Lamin dafa taxaw si kanam président Barrow, tuumal Talib Bensouda. Mu ñëwaat demaat si Pa Nderry ne maa ngi apologize Talib Bensouda. Ka kooku am na integrity? Ku taxaw si kanam président Barrow ne Talib Bensouda def na lii ak lii ak lii. Si élection mu ne ba office Talib Bensouda di ko apologize, demaat si Pa Nderry, I have the audio with me, di apologize Talib Bensouda ne lu mu waxoon si rally bi nekku dëgg, amut. La kooku di nga gëm waxam?
Non, of course, dinaa ko déglu.
Non, non, second, léegi, waa defal nag, waa léegi. Waa defal nag, di nga ko gëm.
Xam nga comme kii
waa léegi, waa defal nag, doom baay. Non, defal nag, doom baay. Yow yaa gën a xam, fii laa ko leeral. Bu gaa di ibbi office KMC bi, council bi dañ invite Minister of Local Government and Land. They couldn't invite the president direct. They invite GDC. Kandeh. Man, I was the one representing Mama Kandeh at that program. Xam nga loolu. De bu gaa invite Minister of Local Government and Land, dafa send permanent secretary moo ñëwoon.
Xam nga booy leeral loolu daf may yóbbu tey rek. Pa Lamine wax na ko ne yow boy boy Talib nga, lu ñu wax Talib yaa koy defend.
Lu gaaw moom boy moom boy boy lan la? Pa Lamine moom boy boy lan la? Man duma boy boy kenn, xam nga laa gëm. Man Non, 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 defal nag maam ji bi.
loolu mu ne boy boy Talib nga.
Non, non, dafa waa maam ji bi. Su waxee ne man boy boy laa ak man dëgg laa dee wax. Suma dëgg bi lu am laay wax, lu amut su la nee nga ooyee ma whatever, man duma boy boy kenn, xëy ma si poos yi kenn. Understand nga? Dama gëm ne man tey lu fi def, ku fi def lu baax ma taxaw def nga lu baax. Dama gëm ne
président bi bu mu wax ne Talib invite ko, loolu is not an open
Non, non, de xam nga ma ne waa defal doo mbaay waa déglu ma. Barrow, waa déglu ma rek, waa déglu ma rek, waa allow ma, waa allow ma, waa allow ma rek. Ñaata yoon la président Barrow wax fi nga xam ne tey doom baay man ak yoo xam ne loolu amut? Ñaata fi taxawal loolu fii? Mën naa la
Mais MC, ñu bëri mën nañoo jàpp li nga dara amu ci MC. Ñu bëri mën nañoo jàpp li nga wax ni dara amu ci.
Yow, ma ne.
Waa defal nañ ka ñaata yoon
président Barrow wax ñu benn wax bu mu wax te amut.
Ñaata la fi wax? Ñaata yoon la fi wax?
Comme lan la wax?
Ah, 3 years, ana 3 years fi wax?
Lan la?
Taxawal Gambie ne 3 years lay wàcca.
Ma ne Ma ne waaye Lawyer Darboe taxaw ne ko ne doo wàcca 3 years.
loolu moo gën a garaaw.
Waaw, loolu
waaw, defal nag léegi. Dama la expliquer ne loolu Bakary Demba Ndiaye taxaw ne fii de, dama ne KMC, ah, déedéet, du gaari bi sax.
Non, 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 mayal kii mu daane.
Waaw, ah. Gars yi ñu ngi bëgg a yóbbu topic bi non, xam nga lii nii dañ war a waxtaanee.
Non, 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 non,
Waaw, yëfi council.
Waa léegi lu ma Jibi.
understand. Wax nii nii. MC yu mu bëgg a indi nii.
Non, non, man indiwuma de. Xam nga Abla Dombaay, Dombaay, bul yàq jotaay bi, bul yàq waxtaan bi. Xam nga man booy wax, yow xam wax nga, waaw, wax nga fi 30 minutes.
Waaw, may ko.
Xam nga bul jël programme bi pour jaay agenda or whatever. Pour di understand nga, man jël programme pour jaay agenda. Waaye booy wax.
Waaw, MC, is a political
yow booy wax. Kon léegi fine, léegi nangoo léegi ñu dogante man ak moom.
Waaw.
Léegi nangoo léegi su waxee ma dog ko.
Ah?
Ala nga su waxee ma kot.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Non, loolu laa bëgg, su nga ala nga loolu. Su nekkee ala nga moom ma kot ko.
Non, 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 laay bàyyi ko.
45 minutes.
Waaw, laay.
Mu ngi wax. Maa ngi ko bàyyi.
Waaw, mu dugg ko, waaw.
Waaw, léegi su nekkee ne ala nga mu ma kot ko.
Laay bàyyi ko mu Waaw.
Waaw, léegi man su waxee. Man léegi naa ko bu di kot.
Waaw, léegi daaneel.
Waxtaan bi yaaxu.
Loolu du yàqu.
Su nekkee déedéet, yaaxu, da nga am nga maam ji fu ñu daa nga fiya.
Waaw, loolu laa ma ne. Wax naa ko na noppi. Laay, please.
Understand? Déedéet, xam nga, You have the right, whatever.
tegal sa mic bi, waaw.
Wala nga bëgg pour nga understand. Moom bu mu wax 45 minutes.
Da nga ko déglu.
Man fu ma toog laa toog.
Waaw, acca léegi continue.
Dama jël suma phone bi di browse suma So dama bëgg léegi tey su nekkee ne yow yaa ngi monitor programme bi.
Waaw, continue, continue. Waaw, léegi continue.
Kenn ku nekk da nga ko jox nga treat ko fairly.
Exactly, is what I'm saying. Léegi continue. Man yow laa doon waxal, moom moo ci dugg.
But
Non, non, Ablaye, Ablaye. Ablaye.
I have the right to support any person. Non, non, waaye su nekkee ne mislead am na.
Waaw, léegi
yaa ngi sa statement bi misleading statement la. Despite booy wax mbiri UDP ne ñoo bëgg a yàq dëkk bi, ku ko wax tontu mu ngi ne de. Waaye su ñëwee si mbiri council bi, bu gaa di invite ministre bi, man gis mais wax na ko, gis naa permanent secretary was there, minister of government land, and kooku government la fa ñëwal.
Waaw, government representative.
Kon waaye ñu war a gëm ne waa Barrow lii ak lii. So li ma bëgg ñu understand mooy, whatever lu nga xam ne ñu ngi koo def, yaa ngi ko wax, man dama gëm ne su amut, damaa ne amut. Du ma toog si plateforme ñu bëgg a mislead ay nit, lu nga xam ne amut, du ma ko d'accord. So te dama gëm ne, te boo ko xamee ne yaa ngi Gambie nga bëgg sa réew, waruñ jël council si dénk ko NPP. Because for example, tey the biggest municipality, kan ko amee?
Sheriffo Sonko.
West Coast ñoo ko amee.
Waaw, West Coast.
Kan ma fa nekk? Du NPP?
Waaw.
Lan la gaay deliver?
UDP la woon, mu dem NPP.
Déedéet, UDP am bi 1 year la fa nekk UDP.
Waaw.
But kooku right now time am bi yëpp NPP la nekk.
NPP, waaw.
He was a jaay, mu ngi jaay agenda président bi. Man dëkk naa West Coast for 3 good years. Musuma gis moto mbalit bu fa ñëw jël mbalit. Dama am pour di fay every time 300 dalasi jël mbalit. So the biggest municipality ku ko amee mooy NPP ñoo ko amee. So kon tey warul ñu ñëpp tey ci nga xam ne doomi réew mi la, nga gëm démocratie. Waruloo ala, waruloo am mentality that even president should go more than two, like 10 years in office. Man gëmma loolu. Dama gëm ne kii war So léegi su ñëwee si mbiri council yi.
Waaw, loolu dinañ ci egg, waxi Lamine Thiam. Waaw, kon si maa ngi koy wax léegi MC, boo xoolee tamit dëgg la, foog ñu nangu ne tamit nguuru président Adama Barrow def na jéego.
So léegi xam nga fa ñu understand.
Waaw.
Yaa ngi wax fii ay funds, constituency naka funds yu gaa yi joxe ak naka development funds yu am si council si. Mooy di ward development funds.
Ward development.
Those funds are not from the president.
Waaw, understand nañ loolu.
MP yi ñoo dee bill, ñooy liggéey laws yooyu. From the MPs. Ñooy liggéey laws yooyu ne seen constituency dañoo war a am fund. Ñoom ñoo ko approve. Day seen law ba nga xam ne MP ñoom ñoo ko liggéey.
Xaalis bi fu muy jógee?
Si government nguur la jógee.
Central government la.
Waaye seen origine nguur la jógee.
Waaw, loolu Waaw, it's about
It's not about the president. MP wala any law bu MP pass.
Waaw.
Daf dañ ko am pour implement ko.
Waaw, loolu laa la wax.
So léegi su ñëwee léegi.
Loolu taxpayers sa xaalis ak suma xaalis.
Waaw, léegi su ñëwee si ward, waaw, defal léegi su ñëwee Waaw, léegi su ñëwee si ward bi.
Waaw.
Council yi ñooy toog. Et council resolution la gaa di pass.
Ñi d'accord ne lii dafa war a am, each ward dafa war a am 200,000, 6 months, whatever, nu gaa yi decide ci seen level. Ñoom ñu approve ko, génne xaalis bi. It's not the président moo génne xaalis bi.
Nangu nañ loolu.
So la ma bëgg pour ñu leeral loolu.
Waaye MC, loolu musu fi am.
La musu da am?
Li ñuy wax nii.
Lu tax mu ñene ko isi? Kan isi idea bi?
National Assembly members.
Waaw, National Assembly ñoo isi idea bi ne.
Waaw, ci nguur kan la?
Waaw, ñoom leen fii la du affaire nguur, ñoom ñoo toog si néegi député yi ne.
Waaw.
Ñoom seen constituency yi dañ soxla amount bi.
Waaw.
Gars yi waxtaan ko seen biir, oote ko mu nekk loi, ñu am ko.
MC, xam nga ne ay millions la.
Waaw, de millions yooyu léegi. Man ak yow suñ constituency.
Waaw.
Ñun ñoo war a cële suñ MPs yi.
Suñ, waaw.
Ne xaalis bi.
ak suñ councilors Ak suñ councilors yi ñuy yóbbu into office.
Waaw, wala léegi.
Waaw.
Léegi am nañu
Because xam nga councilor mu ngi laa jox complaint tey ne.
Waaw, léegi.
Exemple moom.
Waaw, lu ma wax
WhatsApp group bi nga xam ne National Assembly member bi moo ko jiite, daf ko politicize ba dugaluñ ko fa.
Waaw, lu ma wax mooy dafa simple. Lu ma wax mooy Lu ma wax mooy.
Loolu mun naa dëggal wax bi Ablaye wax. Waaw.
National Assembly bi o ward councilors yi. Lu gaa yi def mooy day si development committee. Development committee bi not only sa parti ñoo fa ne nekk. Ward development committee. Anything about
Waaye committee bu nekk, MC, councilor bi moo ko jiite.
Mooy chairman bi.
Waaw.
But am nga vice chairman, am nga committee.
Waaw.
Du yow kenn yaa ne ko yow kenn yaa doxal council. Sa ward.
Waaw.
Soo ko doxee da ngaa fail di.
Non, waaye yow yaa ko war a jiite, MC.
Waaye soo ko jiitee.
Waaw.
Waaye ba tey Waaye dama la, yaa ngi ko jiitee.
yow yaay alkaalo bi. Waaw.
Ba tey xaalis buy jógee si council yu ñëw, dafa war a transféré. Si nekkee tey xaalis bi feeñut.
Waaw.
Si feeñut tey, ñu ngi laa xaar si box bi. Because tey si nekkee loolu liggéey moo la delloo office. Sa first term as councillor or mayor or chairman, ñi ñëw, ñi fa ñëw together jàppale la.
Waaw. Waaye xam nga, xam nga li nga lu
second term, loolu liggéey si office bi mooy feeñ.
Waaw, li nga lu koy dëggal, comme Ablaye ni mu ko waxee, yow ci parti bi nga jógee. Last election am nga 25 chair naka councillors yu nga xam ne ñu ngi woon into office. Léegi yow boo doon assess rek tey, jógee nga ci parti bi, waaye nga jàngat 5 at yu weesu, ndax jàpp nga ne def nañ développement yu war a tax seen ward dañ leen war a delloowaat
Xam nga, man GDC fu ñu amoon councilor yëpp nekku biir Greater Banjul area. Si kaw bi la nga nekkoon. So léegi ñoom ñoo ñëwaat, ñi ngi utaat sinti. Ñu leen elect. Ñi ngi delluwaat si ñooñu léegi. Ñooñu neen laaj gars yi yéen léegi loo leen liggéey. Man mënumaa jooj loolu. Because nekku suma ward la gaay jógee. Waaye su nekkee ne suma ward la gaay jógee,
waaye MC, just be fair to the party bi nga xam ne da nga fa nekkoon. Mun ngaa def assessment rek laa la wax.
I cannot do the assessment based on man nekkuma seen ward si.
No, waaye Your family.
man eleguma leen. Waaye man eleguma leen.
Waaw.
Councilor yi bari lu si ëppa, soo leen elegee suñu demee ñoom pour nga xam ne sa problème mu nekk.
Ah, waaw, kon mooy li la kii
wax, dama feel like ne man lu ma wax mooy Déedéet,
they were not effective then. Exemple, Jabang fii dafa dal. Ñi dëkk Jabang yëpp, Jabang. Ki fa nekkoon GDC la.
Ana mu léegi, ana kooku bala Nekku GDC de.
Taxawaatuut sax. Waaye taxawaatuut.
Kaay ma dimbale la.
Waaw, GDC la nekkoon, mu ralli dem NPP.
Kon fine.
Loolu laa la wax ni.
Waa léegi, lan léegi? Waa last lan léegi ñëw na léegi?
Ñëwaatuut.
Kon xam na lu fa liggéey.
Effective.
Kon jeex na.
Waaw.
Su nga xam nga yow óolu nga sa wane liggéey nga fa dara.
Waaw.
Da nga doon da nga ñëw aussi katay. Parce que nga liggéeyloo dara.
Waaw.
Loo fa utiyaat?
Ok, kon daal yow ci sa gëm-gëm, non, non, Ablaye, ci sa gëm-gëm mooy waruñoo óolu gars yi dénk leen yëpp.
Wa dama ne, dama ne.
Waaw. Non, non, waxal MC, waaw.
Waa.
Non, dinañ ñëw ci yow. Non, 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 loolu rek, Ablaye.
Bàyyi ko mu ñëw, ko mu ñëw.
Waaw. MC, continue.
Non, bàyyi ko, bàyyi ko rek.
Non, MC, continue rek. Continue.
Bàyyi ko, bàyyi ko mu ñëw rek.
MC, sa time la. MC, sa time la.
Waa léegi.
Continue, waaw.
Su nekkee liggéey na.
Waaw.
Am na lu mu def. Kenn bëgg na dem si nekk place one term. Kenn ku ne bëgg nga am two term in office. Waaye su nekkee dafa am lu mu liggéey, def na fa dara si wootam.
Taxawaatu.
Am na yaakaar.
Waaw.
Ñoom NPP ne dafa cross carpet, parce que NPP ñoom seen lu ma understand, lu ëppa soo cross carpet dem si ñoom, chance su ñëw yoo leen ko day jox. Lu si ëppa. Because gis naa seen MP nga xam ne dañ cross carpet dem bokk NPP, muy GDC ak UDP, seen MP yi dañ joxaat gars yi chance. So su nekkee ne moom, councilor boobu dafa cross carpet from dem NPP, joxuñ ko chance, kon am na lu fa nekk. Ba dañ jël kenn ku es.
Waaw.
Kon kooku dañ ko doon chance, su nekkee deliver na, liggéey na fa. Kon kooku dina ñëwaat back.
Jërëjëf, Ablaye, nootal loolu. Sirifo, ci yow laay ñëw. Dégg nga Ablaye wax na ko ne risque la pour réew mi. Last 5 years yëpp yéen a jiite the majority of the wards, 62 councillors ngeen amoon, plus mayor yi ak chairman yi, li ci ëpp seen loxo la nekkoon. Tey boo ci doon ñëw, expectation bi lan nga am njortu ak yaakaar ne April 15, 2 days before the election, dañ war a óoluwaat UDP, joxaat leen 100 councillor yi nga ne incha Allah di ngeen leen win on the 15?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ko tenke,
Alhamdulillahi rabbil alamin. Na Allah subhanahu wa ta'ala tentu. Mam Jibi, janniŋ m be diyaamoo start la foloo, m be meŋ fo la i ye wo le ɲiŋ ti ko i be m bula la n na diyaamoo. Anduŋ niŋ moo wo moo ye n cut, this program be end la, program be end la.
No, no. I maŋ wo semboo soto, Sirifo.
No, no.
No, i maŋ wo semboo soto. Please, Sirifo, Sirifo.
You know, people have been talking here. People have been saying all what they want to say.
Yeah.
N be deeriŋ.
Bari i be diyaamu la niŋ nte ti. Maak yow ñooy wax.
No, we will talk. No, we will talk. Waaw. But m be meŋ fo la, if you try to impose some certain questions to me, just to obstruct me, I will keep obstructing this program. I just want to make it very clear.
No, no, but Sirifo, Sirifo, Time is going, please.
Sirifo, no, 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 you are the moderator. You are the moderator.
Yes.
M maŋ balaŋ i ye n interrogate. M maŋ balaŋ wo la.
Yeah.
But if you try to impose some certain questions to me, I am telling you, programme ɲiŋ bii, moolu te feŋ moyi la jee. I have to make it very clear. Because no, I have been seeing, no, Mam Jibi. Ɲaa be kuŋo le kono, tuloo mu pour lamoyiroo le ti, i na kumoo moyi le. What has been going around in this program today, ɲaa be ɲaa kono le, tuloo be n bala.
Like how?
No, I just want, no, Mam Jibi, I just want to continue rek. M be n na kuma kaŋo so, n ka meŋ fo ko, you see, Mam Jibi, nte yaa, m buka lafi ka n na jaabiroo dii moo la meŋ ye a loŋ ko you have already sold yourself to the devil.
le. Okay, léegi continue, Like who?
This Ablaye Cham ɲolu. The likes of these people have no, ɲolu maŋ jara ka diyaamu any platform to. Because look.
Why?
Jumaa maŋ ɲolu loŋ?
Sirifo.
This man,
the right that you have to be here is the right that he have to be here.
Let me tell you something. Let me tell you something.
Sirifo, loolu la ma ne.
Let me, hey, Gambians are not stupid.
Waaw, déglu ma, Sirifo. Waaw, déglu ma. Waaw, Sirifo, déglu, déglu, balaa ngaa continuer, damay wax ak yow, ma ne, Sirifo. Waaw, Sirifo, déglu ma, déglu ma, please, Sirifo.
Ablaye Cham, i ye a moyi le a be meŋ bee fo kaŋ platform to jaŋ.
Bari i la time loŋ pour i ye jaabi.
You will leave me to talk.
I la time loŋ pour i ye jaabi.
Diyaamu meŋ be keriŋ.
But Sirifo, you have no right to determine who should sit here or who should not sit here. Please, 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 with due respect, Sirifo. With due respect, just respond anything with the questions that I ask you.
With due respect, I am not saying ko he doesn't have right to sit here.
yeah, Okay.
But I said Gambians should not listen to the likes of Ablaye Cham.
That's your opinion.
That's so fine.
Okay, continue.
So, and then, so why should you stop me not to say that?
Okay.
This is my point. If niŋ i maŋ moyi, niŋ i maŋ Mandinka kaŋo moyi, ɲininkaa n ŋa a fo i ye Suruwaa kaŋo, Angale kaŋo to.
Okay, a fo Suruwaa kaŋo pour ŋa a moyi.
Waaw. So, ɲiŋ Ablaye Cham ɲolu siifaalu, moo maŋ ɲaŋ na ɲolu danku la.
Okay.
Because ɲolu mu jumping, jumping laalu. These people are like jumping lights. Ɲolu be diyaa doroŋ ne nooma. Ɲiŋ be nuŋ GDC le. Ɲiŋ be nuŋ GDC le.
Okay.
If this guy believe in the principles of GDC up to now, I mean, look, m be ɲaa je la the time this guy went to NPP. When GDC was struggling to put their home, I mean, ka i la suwo kono dedaa.
The house in order.
House in order. This is why the people, they just jump.
Okay.
Without no agenda. They only jump because of opportunity. So niŋ ɲolu ka naa loo jaŋ, i ka a fo ko UDP. When UDP was struggling to get this country from the dark days, where were these people?
He was at GDC.
So wo le ye a tinna, the likes of these people, a maŋ jara nuŋ pour moo ye i jaabi, bari i ye moolu le filindi, so wo le ye a tinna m be finti la ka a jaabi.
Okay.
Niŋ wo nte n te a jaabi la faŋ.
Okay.
I na kumoo moyi le. UDP ye meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. There is no political party in this country meŋ ye a loŋ ko i ye a ke. UDP ye, because let me tell you, UDP ye adamadiŋyaa ɲantoo, i ye wo le foloo kele ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. And that is one of the most valid things. Adamadiŋyaa ɲantoo, human right.
Human right.
I ye wo le kele.
Okay.
And that is one of the most important thing In democracy.
from a dictatorial government. Yeah.
UDP ye meŋ kele jaŋ. Those dark days, UDP was here fighting, ka a je ko sanity comes into this country.
With all Gambians?
In that moment. No, I'm not saying with all Gambians. I'm not saying without all Gambians. We do it together with all Gambians.
Okay.
But we lead it. Nobody should doubt. We lead it.
Yeah.
I ye a moyi le. So niŋ ɲiŋ ka sii platform to jaŋ ka a fo ko UDP doesn't want the future of this country. That is one of the most misleading, I mean, words meŋ ye a loŋ ko Gambiankoolu ɲanta ka a lamoyi.
Ok, léegi dama bëgg nga indi ma seede ak firnde. Wax naa ko fi léegi ne boo xoolee tey, exemple, loi yi ñuy wax nii, this Constituency Development Fund, UDP ñoo doon lead majority ci assembly bañ indi loi boobu. Ba tey nit ñi yëpp di ko bàkkoo.
Waaw. Let me tell you something. You know what he's trying to say here? A ko UDP council melu ye a loŋ ko wolu le be West Coast. That shows ko this guy is already misleaded.
Okay.
It's already misleaded. UDP, I mean, West Coast region, they went to the National Assembly. They went to the National Assembly.
Yeah.
They submit their report to the National Assembly.
To the FPAC.
The FPAC. Fo i ye a moyi jee le baŋ ko UDP councilolu, wolu le ye kodoo dépense jaŋ. I maŋ report samba naŋ. Have you heard that?
No.
So because of this guy sitting in the platform, try to politic, try to stand in the, ka moolu nondi. And let me tell you something. Councils, because like, he doesn't know the way councils operate. Councils operate with principles and policies.
Yeah.
Council, you cannot just go to council and just take money like that. No.
Like that, yeah.
Before council give you the money, You must bring in a program.
you must take a program. Okay.
You must bring in a program first before council give you money.
Every 6 months.
And then that program, the program you are bringing, that program is accorded with an invoice. You must bring an invoice before a check is being released to you. That is how councils operate.
Okay.
Yeah, and the moment that the amount is, I mean, disbursed to you, there is a committee in the council, meŋ ye a loŋ ko, they have to go and supervise the work you have done. Not you to bring the report alone, but the council have a body. Council fanaŋ ye body le soto meŋ ye a loŋ ko they have to go there and supervise and check the money i ye meŋ dii i la, because this is taxpayers' money. There are people mennu ye a loŋ ko moolu ka wolu le joo kodoo la. They are civil servants, they are workers at the council. Wolu le ka taa to supervise what you are doing.
Mu ngi koy wax léegi, mu ne boo xoolee, boo assessé council yi nekk fi 5 years yi passé, boo xoolee exemple yi nit ñi di joxe, the likes of Souleymane Jammeh Bundung, the likes of Pa Jiba Abuko, ñooñu la nit ñi di wax ne development yi ñu defal seen ward si, nit ñi gis nañ ko, teg nañ ci seen bët.
Because let me tell you, because that is what, those are the people you have been following. That is why i bi naa loo jaŋ.
No, no, maŋ ke nte ti.
No, no, no. That's No, but No, not Gambians yu bari.
maŋ ke nte ti. Gambians yu bari.
Gambian, ok, léegi, am nga yow, loolu mooy sa wax bi. Gambians yu bari nekk nañ di wax fi ñu ne Talib liggéey bu mu def.
No, waxuma.
No, no, déglu moo la.
No, no.
Gambians yu bari.
No, waxuma si council yi, council yi laa la wax.
Maam Jibi.
Dinañ ñëw ci loolu, Sirifo.
Gambians yu bari ñu ngi wax ne.
Waaw.
Councilor Karamo.
Exactly, Karamo example la. Waaw, man.
Liggéey yu mu def.
Waaw, Karamo man mun naa ko witness because I see it.
Gambians yu bari.
Waaw.
Ñu ngi wax ni Councilor Pa Musa, I mean, Pa Musa Ba, liggéey bu mu def. Ñu bari ñu nekk fii, nekk nañ di wax ne, non, liggéey yu mu def. Councilor Lamin Dabo bu nekk Bundung, ñu bari nekk nañ di wax fi liggéey bu mu def. Councilor Non, déggu.
Sirifo, man Bundung laa dëkk de. Bundung borehole laa dëkk.
Non, déggu ma wala rek.
Bundung ñaari ward moo fa nekk.
Maam Jibi, because am nga lu sa problème. Maam Jibi, man, yow sa problème mooy ne foo nekka, foo dee xool. Loolu mooy sa problème. Ite ka daameŋ to jiibee, wo le mu i la problème ti, i lafita ka jee doroŋ ne fo. I lafita ka jee doroŋ ne fo. We are not stupid. The listeners are not stupid. The listeners are, they are listening to you as a moderator. I ka i jiibee as a moderator and they listen what you are saying.
Yeah.
We are in the platform, ntolu be platform to jaŋ, n ka i lamoyi le, n ka a jiibee the way you are interrogating us, but the listeners also are listening to you.
Yeah.
You are not just a moderator in the eye of the listeners. They are judging you. No, they are judging the way you are interrogating.
Yeah.
So fine. I ka meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, ite ko, you believe in the work of, I mean, council. I'm a citizen, and I also listen to, n fanaŋ ka lamoyiroo ke le, man tamit dama dee déglu ay yeneen Gambians yi. Yeneen Gambians yi, ñu ne Councilor Pa Musa Bah liggéey na. Yeneen councilor yu bari ñu ne Councilor Abibu Ceesay liggéey na. Yeneen Gambians yi ñu ne Councilor Karamo liggéey na. Yeneen Gambians yi ñu ne Councilor, I mean, Charing, Momodou Charing, Momodou Charing Jiba in Gunjur liggéey na liggéey yu bari. Yeneen councilor yi ñu ne Councilor Abi Bankura liggéey na liggéey yu bari. Yii yëpp ay councilors la yoo xam ne Non, dëgg, Gambians yi laa wax.
Gambians yi.
Gambians yi. Yii ay Gambians yi la de. Loolu moo tax nag Gambians yooyu noonu gom nañ ne ñooñu dañu war a dellusiwaat si council pour liggéey. Moom ma gomal la loolu. Dégg nga, affaire député yi Non, déggu rek, affaire député yi noonu, lu nekk di wax ni, Maam Jibi, Adama wax na député yooyu noonu, seen 500,000 boo am ne loolu leen jox gars yi, 500,000 bi.
noonu, April 15 dina ko leeral.
500,000 boobu noonu, député yooyu noonu, balaa ñu leen jox xaalis boobu noonu, then there is invoice.
Waaw, report la ñu.
Déggu ma, then there is invoice and a report. And then ma wax la nag, député yu bari, man dama xam député yu bari. Yeneen yi dafa am, because dafa amoon disaster seen various regions yi.
Seen
dañ dem, waaw, dañ dem jël invoice, ay corrugate, ay cement, ay yeneen député yi jënd leen ay saako maalo, because it time boobu noonu disaster moo amoon. So ñooñu seen 500,000 yi, Dama bëgg nga understand ne the 500,000 was not the, Maam Jibi, 500,000 wo ɲiŋ, a maŋ ke comme ka fo ko when they came to power, it started.
ñu dugal ko ci loolu. Yeah.
That was the end of their term.
Of course.
End of their term.
Yeah.
And Gambians need to understand this. This was not there. This only came at the end of their time.
I know, yeah.
Dama bëgg nga déglu loolu.
It's the fifth legislative who brought that in.
At the end of their time.
Yeah, at the end of their time.
Only once.
Yeah.
Only once. 500,000, only once. Gambians yi nag dañu war a déglu loolu bu baax. Gambian ko ñanta kaw mooy la. And I witnessed a lot of them. The 500,000 given to them, they went to their constituencies and they discussed with their local committees. They went and take invoices, and those were the invoices they presented in the assembly, and they give them the money. They went back And give it back to their people.
Ok.
So dama bëgg nga understand loolu.
Waaw, loolu laa Waaw, loolu laa la, waaye xam nga foofu maa ngi koy wax léegi.
Affaire UDP nag, ma wax la.
Maa ngi koy wax Ablaye ne nangu naa ne ci nguuru président Adama Barrow lañ indee loolu, dinañ ko jox crédit, waaye National Assembly members yi ko indi enforce ko as a law, comme ni ko MC waxee, foog ñu jox ci crédit NAMS yooyu, waaye NAMS yooyu tamit dañ ko war a utilize to an extent of seen communities yi dinañ ci gis seen boppa. This is the problem that we're seeing. Like how Mr Bojang was saying, tey National Assembly member buñ jox xaalis bu mel noonu, am ñu dëkk sa constituency ñu ne gisuñ ci seen boppa because of you dealing with the councillors, councillors yi ñu am direct relationship with their communities.
Maam Jibi.
Waaw.
Dégul ma woo la nag loolu nag pour nga dégul bu baax. That 500,000, I mean, constituency fund bi, it is not from the president. A single credit should not be given to the president.
No, but it's from the central government.
Maam Jibi, déggu ma woo la.
Waaw.
And I will tell you the reason.
Why?
I will tell you the reason. That bill, that nga am nga président daf dee am certain bills yoo xam ne loolu la dee isi si council, loolu la dee isi National Assembly. Bill boobu nag jógewul si président nag, ma wax la nag. The members of the parliament ñoo gis ne they should have a development fund because other countries Other countries, they have a development fund.
am nañ ko.
So the members of the parliament themselves brought that bill. So a member of the parliament
When your parliamentary members were the majority there.
Déggu ma, bill boobu nag, president bi have no right to stop it. Because the members of the parliament are the people who brought the bill and they are the people who approve it.
It's what I said.
No, déggu ma, no, angal yow da ngaa bëgg a jox credit.
Non, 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 joxuma credit nguur président bi de.
Da ngaa bëgg a jox credit président Barrow, ma ne Ñu génne président Barrow foofu noonu.
ci nguuram. Nekk nañ fi nguur bu nga am 22 years la.
Non, du nguuram.
Waaw, loolu laa ma ne.
Déggu ma la, du nguuram.
Non, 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 Sirifo.
Maam Jibi.
Waaw.
Déggu ma la, du nguuram.
Sirifo, yaa ngi wax léegi ne, déglu ma, dama bëgg ñu dégluwante. Xam nga li may wax mooy ne ñun ñi nekk ci plateforme bi, suñ ideas la ñuy demee. Dañ la óolu, yaakaar la. Nga nekk ay panéliste, ñu doyloo sa xalaat pour nga toog waxal réew mi. Understand nga? Depend.
Suñ bugg a reeloo, suñ bugg a
Waaw, déglu ma, waa, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Damay wax de.
Non, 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 yow yaa bëgg a leerloo askan wi. Xam nga lu tax ma la loolu? Non, xam nga lu tax ma la loolu? Bi ngay wax fii léegi, commencé nga di wax ne, understand nga, bu programme bi demee nii di nga yàq programme. May la, Sirifo. Waaw, déglu ma rek, déglu ma. Waaw, dama bëgg ñu respectante, ñu joxante cëru ne, understand nga, ni nga amee right nekk a panéliste ngay wax sa opinion, noonu la ma amee right as a moderator jox la sa right pour nga comment. Waaye not about yow da nga war a am doole pour jeopardize programme bi wala déglu comment, kuy comment, ku am reaction am opinion la am like you. Understand nga? The most important thing mooy the right and the privilege that the institution give. Non, déglu ma rek, non, déglu ma rek, déglu ma. Li ñuy waxtaan mooy nangul naa la sa xalaat ak sa gis-gis, te loolu yaa am sa right. Man mënuma laa wax Sirifo nii ngay waxee wala lii ngay wax. Waaye dama ne la, tey nguuru Jammeh nekk na fi 22 years, amuñu woon this conducive environment. One, nguuru Jammeh nekk na fi 22 years. Nguuru président Adama Barrow nekk na fi first 4 years am yëpp, amuñ this constituency development fund. Naam si def ci seen taxawaay, ñi ñëw dëggal ko muy loi. Ñun ñëpp tey dañ war a nangu ne ci nguuru président Adama Barrow la, waaye fifth legislative bi ñoo ko liggéey.
Maam Jibi.
Waaw.
Ah, non, non, non. MC, bala ma, MC, bala ma.
Non, MC, bala ma, bu ma ñëwee,
MC, bala ma rek.
Am na time Jammeh de.
Non, non, non.
Kaay ma, constituency fund am na time Jammeh.
Maam si.
Sirifo, waaw, MC.
Waaw, I'm just want dama bëgg pour ma leeral foofu. Am na time, loolu time Jammeh la dooree. Loolu time Jawara la dooree sax. Constituency fund is time PP la ñëwee. Soo raise PP la loolu ñëwee di ñëw. Nekkul nguuri Barrow la dooree de.
Waaw, non, ma ne.
I'm just helping you.
Waaw, léegi kon people are confused.
Non, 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 non.
Non, may leen ma.
Non, non, da ngaa ñëw, da ngaa ñëw rek, après da ngaa ñëw.
Waaw, Mr Bojang, sa ton la bu Sirifo daanelee rek.
Leeral loolu, da ngaa ñëw leeral loolu, bul wóori Mr Bojang, da ngaa ñëw rek, bul wóori, da ngaa ñëw.
Acca Sirifo, daaneelal, time baa ngi dem, waaw, please, ah.
Lu ma la bëgg a wax fii.
Waaw.
Lafita meŋ fo la jaŋ. And lafita ya understand very well. I ka ɲiŋ development fund meŋ fo, n ka meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, there is no single amount of credit one should give it to President Barrow.
No, I'm not saying President Barrow. I'm saying government,
no, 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 even his government. Let me tell you, even his government.
Where is the money coming from?
Okay, fine.
Central government.
No, let me tell you, the money comes from the citizens.
Who are the citizens?
The taxpayers' money. No, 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 you know, you want to, am nga Leo, da nga dee warloo ne nguur. Da nga dee wax ne President Barrow's nguur.
No, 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 no.
Loolu laa bëggut nga wax nag.
Kan moo jiite nguur gi?
Waaw, non, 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 loolu laa bëgg, déggul ma wala. Waaw. Nguur Gambia government. Ana dañ dee wax president is Gambia government. Maam Jibi, Maam Jibi, dama bëgg a leeral lii.
Waaw.
One minute. Gis nga di constituency fund bu Jibi di wax ne dañ war a gërëm nguuri Barrow. Mu ngi dooree Sixth Republic, First Republic. Time Jawara la loolu dooree. Constituency fund dafa yàgg a am.
Soo demee nga read lu ma la wax nii, dema si assembly bi nga read ko. Constituency fund du tey la am. Time yi Jammeh tam mu ngi fa woon. Time yi Yaya Jammeh, MP doon am constituency fund.
Ndax nit ñaa ngi ko doon gis?
Waaye xam lu waral loolu? Awareness bi moo fa nekkutoon. Comme léegi right now, people right ni ngi doo di understand, media baa ngi am. Bu media doo di am lañ bëri bëri doo di xam.
Ok, Sirifo, daane Mr Bojang ñëw, time baa ngi dem.
even the import of council kañ la?
Acca, Sirifo, daane la. MC, jërëjëf. Jërëjëf si loolu, waaw.
N lafita meŋ fo la jaŋ, wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ development fund meŋ i ka a fo teŋ. Whatever credit is there, n na miiroo taa, i ye a moyi.
I agree with you. Nangul naa la li nga wax. Pare nañ foofu. Léegi nañ dem.
Député melu ye a loŋ ko wolu le ye a samba naŋ.
Waaw.
Niŋ m be credit
di. Léegi nañ dem si councilor yi ak UDP. Lu war a tax ñu óolu leen, because Ablaye mu ne waruñoo jox opposition bi pour ñu am dara ci councilor yi.
Waaw, ok. Am nga loolu moom, man lu ma la wax fii, loolu, dama bëgg nga dégg loolu. Kii moom dafa ñëw fii pour campagne. But Gambians yi nag, ñu ñëw déggul bu baax.
Waaw, yow yaa ngi campagne. Ñaata councilor nga fi tudda? UDP lañ nekk, Sirifo.
Waaw, loolu la. Man tamit damay campagne.
Waaw.
Nga muy campagne.
Waaw.
Ma ne man damay campagne.
Continue.
Man nag man suma campagne.
Yéen ñëpp politicien ngeen.
Nit yi.
Waaw.
Du ma reeloo nit yi de.
Waaw.
Man tara ka moolu filindi. Nte la campagne mu meŋ ti wo le ɲiŋ ti ko, meŋ be keriŋ m be wo le fo la moolu ye.
Ok.
Ate ka meŋ fo, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. I na kumoo moyi le. A ko, UDP councilolu. And one thing is very important. And let me make that very clear. Modou Chare Jiba, he was in Kerr Fatou. He made this very clear. A ko, kabiriŋ i la jee, i ye a je ko i ɲanta ka kodoolu dii every ward la. A ko i ye meŋ ke wo le ɲiŋ ti ko, they did an assessment. Ka a je ko which ward, wolu le ɲanta ka a soto. First, jumaa le be a taa la, second, jumaa le be a taa la. They started in a form of a pilot project.
Okay.
I ye a moyi le. So yes, and then the first pilot project ɲiŋ, a keta successfully. That was after that lem, they went to the second phase. And that was moo bee ɲaa ye jaŋ ne. Because the presentation of that one, when the councils were doing, I want Gambians are listening to me.
Yeah.
They put it in the Facebook and media cover it. The first presentation of check. When that one went successfully, they went to the next step.
Okay.
And they present the check to those one also. I remember the second step was the fund.
A fo Mandinka kaŋo.
Okay. Niŋ a kalamuta nuŋ, i la second diiroo ɲiŋ, Brufut la marché o. When there was a Spanish, one of the Spanish NGO, wolu lafita ka Brufut marché o dookuu. So Brufut la wo kodoo ɲiŋ, 500,000 o ɲiŋ, council ye a lafaaraŋ kotenke, pour ka Brufut la wo marché o ɲiŋ taa ka a dookuu.
Ok,
and one thing n lafita ka a fo, Imam Jibi. NPP la kuwo, Gambian koolu ɲanta ka a understand.
Wo mu muŋ ne ti?
Pour ka council sika ka a dii NPP la, wo be ke la masiibe baa le ti ɲiŋ bankoo ye.
A baraka.
Do you know the reason?
Why? Why?
Go. Brikama Area Council. Brikama Area Council is one of the, kabiriŋ na independent survey olu ye i la survey ke.
Yeah, Afrometer.
Afrobarometer.
Yeah.
I ko one of the worst council meŋ ye a loŋ ko a sotota ɲiŋ bankoo kaŋ is NPP's council in Brikama.
In Brikama.
Saayiŋ niŋ a tara duniyaa na independent survey wolu ko NPP marata na region o meŋ na, one of the biggest region. Wo council le la dookuwo kasaarata bankoo dulaa bee ti. Anduŋ wo council ka naafuloo meŋ soto, m bee ye a loŋ ne. Saayiŋ, muŋ ne be a tinna saayiŋ Gambiyankoolu be soŋ na to give chance to those people?
But Sirifo, loolu boo ko waxee tamit, ndax du dëggal waxi Ablaye? Kooku UDP ñoo ko tànn indi ko 2018.
Ñaata at la am si UDP?
Non, loolu la ma ne. UDP ñoo ko tànn indi ko 2018. Boo demee ci election 2018, local election, Sirifo Sonko under the ticket of UDP la.
Dama la laaj, Maam Jibi.
Waaw.
Dama la laaj.
Waaw.
Am nga yow, laaj bi nag, am nga, because am na la, loolu moo tax ma ne danga dee war a, sometimes.
Déedéet, man on record laa la wax, ma ne. On record.
Déglu ma wala.
Waaw.
Sirifo nekk UDP.
Waaw.
2018.
Waaw.
Mu nekk UDP. 2019 mu dem NPP.
Mu dem NPP, waaw.
Léegi. And then, how many years mu nekk NPP? Let's check it average.
Waaw.
4 years in NPP.
Ak 1 year, waaw.
No, 4 years in NPP. Ban liggéey la def under NPP, as an NPP? Ban liggéey la isi waa Brikama? And he was in the full support of the president. Ban liggéey la isi foofu noonu?
Ndax du loolu Ndax du loolu moo tax ñëwaatuwut?
mooy the biggest corruption. Waaw, lan?
Ma ne loolu moo tax ñëwaatuwut.
Lan, because liggéeyut.
Waaw.
Liggéeyut.
Waaw.
So lii moo tax ma wax la nag pour ngeen understand.
Waaw, léegi foofu laa la ma ne waa Brikama tey bu ñu lay déglu, ñu ne Sirifo mii, UDP 2018 ñoo ñu won ne Sirifo.
UDP.
Non, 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 waaye non, non, Sirifo. Xanaa bëgguloo ñu waxtaan?
Déglu, doo, non, Maam Jibi. Waruloo wax UDP. Am nga luy problème. UDP dañ am, they have their own agenda. Déglu ma wala de. Talib Ahmed Bensouda, UDP la nekk. He stays in UDP. Yëpp gis nañ liggéey bu mu def.
Waaw.
Rohey Malick Lowe, UDP la nekka. He stays in UDP. Yëpp gis ne lum liggéey bu mu def. Landing Sanneh of LRR, UDP la nekka. Stay in UDP.
Bugguma sax, Sirifo, Sirifo, bugguma sax ñi wax loolu laa ma ne.
Bojang, Yëpp gis ne liggéey yu mu def.
Bugguma sax ñi wax ci councilor yi, naka ñi wax ci chairman yi ak mayor yi. Because tey on the 15 laa bëgg ñu gën a wax mooy ci councilor yi. Nga daaneel foofu, ma ñëw ci Mr Bojang. Waaw. On the 15.
Loolu la ma ne.
Waaw, councilors yi.
Non, councilors yi, you know, ma ne, ñun suñ councilors yi nii, def nañ seen liggéey.
Am nga yaakaar ne électorate dinañ leen óolu on the 15, joxaat leen seen place?
Maam Jibi.
Waaw.
Ma wax la nag.
Because 62 ngeen wiinoon.
Maam Jibi.
Ren taxawal ngeen 100.
Ma wax la nag.
Waaw.
Ma wax la nag, man, Yàlla def na ma ne, almost for the past one month, I am interacting with the public. MC xam na ko. For the past one month.
Yaa ngi politique.
Non, maa ngi politique.
Yaa ngi campagne.
Maa ngi, dégul, maa ngi politique.
Waaw.
Maa ngi dugga fu nekk ay independent place yi, maa ngi dugga, maa ngi interact ak social. Billahi Maam Jibi, lu ma dee dégg si moto, yu ma dee dégg di societies, yu ma dee nekk si internet cafés, yu ma dee nekk si restaurants yi, yu ma dee nekk in the public gathering. Am naa ne loolu is going to reflect in this election. Gambians yi dofunt pour joxe seen karta NPP candidate.
Jërëjëf.
With all the difficulties boo am ne Gambians loolu la ñoo nekk di face nii right now.
Ok.
Maam Jibi, yow sax xam nga loolu.
Jërëjëf.
Yow sax sa kër, daa advice sa nit yi, sa jabar ak sa doom, daa advice gars yi ne bu leen sànni karta NPP, because NPP La si dëkk bi fii nii.
Jërëjëf, waa toogal.
Kenn war leen jox karta, ma wala loolu.
Jërëjëf.
NPP fii, dëkk bi fii.
Waaw.
Su leen joxee karta rek, amal ne daa bëgg dëkk bi yaaxu.
Jërëjëf, jërëjëf. Waa léegi toogal. Aca, Mr Bojang, dégg nga waxtaan bi. Yaa ngi doon wax léegi ci Constituency Development Fund bi, ñu ngi ci am problème ci wuute ci gis-gis. MC mu ngi wax depuis time mu Jawara, depuis time mu Jammeh.
Waaw, baa ma clear foofu noonu.
Kii mu ngi wax léegi last term fifth legislative bi lañ ko indi mu nekk an effective law pour ñu mun a joxe for this Constituency Development Fund.
Jërëjëf. Xam nga, ñun ñu toog fii jënuñ Gambie ni ñu toog fële.
Der di ñu seetaan.
Opportunity la rek.
Of course.
Te Yàllaa ko def.
Waaw, dëgg la.
Li ma bëgg a ñaan mooy su ñooy waa ñu try ñu wax li nga xam ne óor nañu. Ñu jox Gambien yi dëgg bi. Dañ dee juum. Damay rectify suma bopp. Last time MC daf ma waxoon ne fii amoon na ku win time Jammeh and all that. Yes, I have confirmed it's true. And MC, thank you. And viewers, please, my apology, because ñëw ma fi pour fen, ñëw ma fi pour wax li nga xam ne is misinformation. Man, I want to be a leader. So I cannot be somebody ku nga xam ne du jël responsibility. So I took the responsibility of misleading you and I'm very sorry. MC, li nga waxoon dëgg la. To come to the Constituency Development Fund, for my investigations, I did it very thoroughly, I believe. It started the last term of the fifth legislature, and most of them received 300,000.
Yeah, then.
Su ñu buggee next, ñu confirm, then we come and rectify. Man loolu laa gëm. Moo ñëwee fi, Yàlla daf ma binda, and Yàlla ne doomi Adama is very weak.
Waaw, matut.
So amoon naa mistake, rectify naa ko. Waaye foog naa lii tamit ñu research at ko. Waaye man li ma gëm, li ma research mooy dafa start, lu mu amoon mooy constituency allowance, not constituency
development fund. Waaw, yeah.
3,500 la gars yi doon joxe. Ñoom amul ñëw ak yeneen député yi xool ne, soo xoolee standard si ak ñeneen dëkk yi ay yooyu noonu, suñu lan lañ mun a def suñ nit ñi, ñu ñëw with the initiative. Léegi li ma bëgg a wax mooy, gis nga, man du ma toog fii may blame Barrow because dama dee fay tax, I do business.
Yeah.
My father does, yow ak keneen ak keneen fay lempo. Ñu ngi koy dajale jox ko nguur gi. So su ñuy blame Barrow si lapses, we should also give him credit even for assenting for the thing to come to law. So yes, honestly, mun nañ njëriñ government of Adama Barrow because bokk na si ñu d'accord ne waaw, loi bi war na am.
War na taxaw.
War na taxaw. So yes, because duma ko mën a blame Barrow ne nii naa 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 naa, just for him exercising his this thing, ma deny ko, déedéet. Taxpayer money si loo xam la nekk. As in he is the head. Ñun yëpp ñu ngi koy fay pour dimbale Barrow mun a dimbale dëkk bi. Moo tax su dimbale dëkk bi dañu koy wax de.
Yeah.
Te war na déglu. So kii lu mu wax dëgg la, soo demee si society bi, ordinary Gambians are complaining.
100%.
And it's right. So Mr. Cham know that. But there's the credit can go to Barrow. Ma ñëw si internal party politics, this is the major problem.
Our internal politics is very dirty. Talib, if I don't mistake, is a BSc holder in industrial economics, something like that. At least am na BSc te du. Sheriffo Sonko la la am?
I don't know.
Let's assume. Landing, mu ngi doon wax si press conference bi sax. Wallahi, I believe my fifth grade kid can read better. So our party should give us best candidates at the moment. Internal politics, we have to clean it. So giving us somebody ku nga xam ne driver la wala semester ku fail, nga ko ñu jox, we will fail.
Okay.
This is why, let's be frank, 22 years of Jammeh, let us be frank, there were so many bad things, but there were so many good things.
Yeah.
That is the truth.
But Gambians never want to talk about
Allow me, allow me. Yes. Gambians want to talk about it. Some Gambians don't want to talk about it.
Yeah.
Man, dama foog ne, I'm not the best. But Gambians should believe ne, lu am dëgg la, nañ ko wax dëgg la. Lu amut ñu ne du dëgg. That way we will go. Sheriffo should accept ne Sheriffo Sonko emanated from UDP.
Waaw, UDP la jóge.
Why was it possible for Sheriffo Sonko to be the chairman of the largest, the biggest, if our internal party vetting systems are okay?
and chairman,
That is a fault, and we need to accept it.
Waaw.
And that's why I told Mr. Cham to tell President Barrow to do all he could. Gambians are Waaye nag, maa ngi ñëw.
Ok, loolu laa nekk di wax. Blame boobu boo ci ñëw, boo ci génnee UDP, waaw.
war na nangu Waaw, war na nangu boobu noonu. Because we accepting Talib. Because Talib level-headed, to be honest with you. I don't support their party, but he's level-headed. Gis nañ ko. Yes, he has lapses just like anyone. Again, we come to President Barrow. Why would President Barrow become the president of the country in a race where Halifa is, NRP is, and other people are? When we come to proven track record, if it is not because su dul ne am na parti bu nga xam ne dañoo taana because of party, not because of competence.
Te loolu 2016 la.
Loolu 2016 la. And Sheriffo war na d'accord ne blame bu mooy wax Adama Barrow tey, su ñooy wax dëgga diggante ñun ak suñu bàmmeel, UDP war na take 100% failure blame.
Te Sheriffo Sheriffo bokkoon na ci right.
parce que Waaw, parce que ñoo amoon majority bi. Instead of ñu gis dëkk bi, ñu gis ku competent, dañu taana seen doom because seen doom la, waaye nekkul ne am na a proven track record. Because si campagne sax confess na ne man xaw ma lii. Waaye ñu moom bokk na si ñu nga xam ne ñu ngi doon tëdd ak Adama Barrow di ko support, te Barrow si boppam wax na ne xaw ma. Tey mu ngi taxaw di blame Barrow. Nga push Barrow up to 1 year, nga rocce ko. Whatever the circumstances, du ma ko def man. I will make sure suma xale bu ma asi, ma guide ko, ma coach ko, ma dee ak moom, irrespective of what, parce que dëkk bi moo ma ñor. So I would say they should take the blame equally. Because, allow me, I did not obstruct.
No, no, Sheriffo, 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 bàyyi rek, Sheriffo.
No, no, no. We are not debating. No, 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 no. No, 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 no. 22 years of Jammeh and everything. No, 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 no. Waaw, ma ne man duma la may. Waaw, ma ne duma la may. Sheriffo, ma ne duma la may.
Waaw, continue, waaw.
Ma ne duma la may, suma time la.
Waaw.
You see, I blame Jammeh, and up to date, I blame him, even though I support him.
Yeah.
Jammeh bu mu release audio, you invited me, good morning.
Yeah.
Jammeh mu ne, su delluwaatee, ñu ko xam ñooy la mooy xam. I said leaders don't say that.
Waaw, mu ne dafa
And it's wrong. Because Yàlla ku ñu binda, man mii, ma tey sax five julli ma ko at the right time. Waaye Yàlla reyu ma. Maa ngi dem di def yenn yu bon, Yàlla reyu ma. So why would a leader say ñu ma xam ñooñu laay xam? That is wrong. And he's my party leader. And let me tell you, even on WhatsApp groups, party bu ma bokka, dañ ma dee exit, nii laa dee wax de dëgg bi. Hey, man Gambia moo ma ñor. If you don't know, just say you don't know. Te danga koy gis. I'm not like those people nii naa naa naa. Lu fa nekk nañ waxante rek.
Ok, waaw, Gambia bu la ñoree, exemple, ñu mel ni yow, ñu mel ni yow, Gambia moo leen ñor, waaye ba tey ngeen am the heart of Jammeh. Exemple, seen parti bi divide na, yaa ngi wax léegi exemple parti politics bi day am, comme Sheriffo ni mu gëmee ne UDP kese ñoo war a doxal réew mi, Ablaye gëm ne NPP kese lañ war a jox ceema naka councilor yëpp, No to Alliance bi nga bokk tam gëm ne Jammeh rek moo war a doxal réew mi. Gaa nangu nga ne Jammeh dina juum, def na lu baax, dinañ ko nangu, waaye def na tamit lu bon.
Waaw, parti façon politique boobu noonu, boobu lañ war a taxaw ñun ñëpp ñu jéene ko baaxut.
Ok.
Let me tell you, I believe Jammeh has right to come back to this country. He is a Gambian.
Waaw.
Olof, waaw.
Kenn du dee mun a deport nit si dëkk. Yeah. Waaye nag, man, I'm not like those people who believe Jammeh rek moo war a mun a amee dëkk bi. Hey, jooma America, billahi wallahi dinaa ko yóbbu. Maam, ba nga wax ne boy bi dafa dof, dinaa ko yóbbu. Because Yàlla ku ko binda, Yàlla moo, benn Yàlla boobu moo ma binda. Xel bu mu am. In fact, time bu Yaya Jammeh jëlee dëkk bi, man li ma jàng ak suma exposure moo ëpp Yaya Jammeh. Ne rek. Waaye su ne in education, exposure ak everything, time bu mu ko jëlee, man, my level of education is more than that.
Ok, léegi
No, xaaral, maa ngi wax, suñ parti laa nekk di wax. Waaw. In any party, am na si ñii ñu gëm ne Barrow rek moo war a amee dëkk bi. Am na. Waaw. And they are entitled to that. But I'm telling you that you cannot also say No Alliance lu ñu gëm mooy Yaya Jammeh rek. UDP lu ñu gëm rek mooy Darboe rek.
Darboe rek.
Because am na ñu nga xam ne gëmuñ loolu. So let that point be clear.
Ok, ok. Loolu am na solo.
Ñëwaat si lii. Waaw, suma point bi jeexut.
Waaw, Constituency Development Fund, dañ ci am problème, waaw.
The issue is nit ñi duñu mun a gis seen bopp parce que paramètres yu ñu set pour mun a implement and, you know, expend that Constituency Development Fund ak Ward Development Fund, paramètres yooyu ñoo weak. Te moo tax maa ngi wax kii mu def ko ngir Yàlla, ngir Gambia ni mu wax ko Adama Barrow.
Adama Barrow mu ngi lay déglu, mu ngi lay seetaan, waaw.
Pexe bi ma nekk di wax. Hey, there is no coordination. Déggoo amut between ward councillor bi ak parliamentarian bi in terms of spending that money, because one, most of them don't even have a budget. They don't have a plan. Da ngay nekk MP rek, wacca, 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 lii laay def. Waaye there is no document bu wone ne lii laay jël, lii moo tax ma ko jël, lii fii, fii la ñoo dem. You must identify your problems, come up with a budget.
Waaw, mais Mr Bojang, Olof wala li may wax nii, dama bëgg a local bi ñi déglu
Waaw, nga ñëw ak sa Angale bi moom, sorry, moom. Gis nga, yow, you are a ward councillor. Yaa ngi am in a year 200,000.
200,000, waaw.
Foni, the entire Foni is getting 12,500,000 in 5 years.
From central government.
From central government.
Yeah.
The wards yi ñu ngi am 200, 200, 200. So calculated, that is also in millions. But the problem is, ku nekk da ngay implement on your own without a strategy, without an assessment of how it is going to have social impacts, economic impacts, environmental impacts.
Waaw, waaye te léegi doomi Fooñi li ñuy taxaw wax mooy ne nguur di defalu leen dara.
Maa ngi ñëw.
Loolu la ñuy wax.
Man mii, man mii, wax naa la si WhatsApp group sax, man dañ ma dee def nii mu pepes. Man dëgg laay wax. Believe it, maam, you say what, man dëgg laay wax. Hey, I told them. Go and read my articles. Check leen Facebook.
Yeah, I see.
Wax naa ne Almameh Gibba is the single biggest threat to national and or regional reconciliation, peace and security. He's a brother. Big time brother. But when it come to reality, dama koy wax, man damay wax because of suma baamel de, man noonu laa mel de. Parce que doo mun a nekka di release audio ne alkaali ñu oote meeting pour NPP, lakkaleen seen muuti ay yooyu noonu. Nañu xee. Tey xee amoon na.
Xeex am na, waaw, tey Fooñi.
Bind naa ko.
It's very sad, waaw.
Lu tax? Is a brother. Xam naa even magam, xam na ma, man ak rakam ñoo doon dem school. But when it comes to development, I don't see color. I tell you the truth. And that is why I'm not a favorite. Let me tell you that. Si groupe si dañ ma dee génne. Because man damay wax dëgg, dafa gis ne, hey, lii ko lii la. So ñooñu ne loolu du politique. Politique bu salte, nañ ko bàyyi, dañoo dem.
Waaw, Buñ ko bëgg a tuumal nguur rek tey, comme exemple fu Sirifo doon waxee wala fu MC waxee ne nguuru président Adama Barrow ñoo fi gën a indi politique bu tilim ak bu salte.
so maa ngi ñëw. Woota maa ngi wax de. Wax naa ne kii mu ne dëkk bi mu ngi dem, ma ne ko du dëgg. Et puis dëkk bi nekkul di dem. Su ne mu ngi dem tamit, fu mooy dem, demut fu correct. Parce que man, ma wala soo ma jooyee Gambia, ndox kenn du ko mus a jënda. What is wrong with Constituency Development Fund bu ñoo jël ni Fooñi 12,500,000 la ñooy am? Waaye ku nekk dafay dem gasi borehole ni, hey, gas naa borehole at least ñaar personal. 150 da ngay am, 140 da ngay am borehole. A borehole drilling machine in China ba Gambia fii passé 500,000.
Te loolu bu dëkk bi doxul tam, doo ci tuumal président bi rek, da ngay gëm ne kon naam si itam war nañoo def
No, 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 no. In 5 years it's 12 million because 500 by 5 is how much? 2,500,000. 2,500,000 by 5 years is 12,500,000.
times
No, no, not per year, no.
The 5 years, yeah.
In 5 years.
So loolu, MP ñoo war a toog with development experts, level-headed people of Chomi, Kiang, Foni, ñu nga xam ne am nañ experience, ñu toog draft a strategy. Ñu ngi am lii, dafay ñëw. Some companies can even pre-finance. Like Foni, let me give you an example. Ñu am ñaari borehole drilling machine, ñu train three operators each, ñu am seen van. VDC yi, through the Ward Development Fund, ñu gas. Individual ku bugg a sa own garden, ñu gas la at a discounted price. Nga dem si any village, discounted price. Ñu decide, ok, lan la ñoo ji? Campagne mu ngi ji nii ak nii ak nii, kon Kamfenda du mën a ji loolu noonu. Ñu strategize. Waaye nga nekk MP, ñu ngi laa jox loolu noonu. Sa comité ñu la taana pour nga nekk MP, ñooñu nga ñëw waxal rek. Waaw, Saare nga amut borehole, nga dem gas leen borehole. No accountability, no fële.
Nga bàyyi ward councilor bi
So loolu laa nekk di wax. Ward councilor bi tamit moom mu def boppam. So what we are talking about is Development du am.
development du am. Waaw, development boobu tam bu amut ci local government bi.
Ñoo ko def.
Central government tamit kon ñoom dañuy struggle because ñoom ñooy Waaw.
Loolu laa moo tax ma ne ko. Our program should align. And what can align our programs, luy tax suñ programme yi ak suñ doxalin nee na nekk benn mooy ñu am a framework. Te framework bi fan la mun a ñëwee? It must come from NPP because they have the majority and their coalition. Ñu
But Sirifo is saying that it's a risk to the Gambians.
I'm coming. No, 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 we are not saying the election that is coming.
Yeah.
I mean at the parliament right now.
At the parliament, yeah, right now.
They can come up with initiatives like, how do we bring about a proper coordination system si local funds yi?
No, but But Ablaye is saying that councillors yëpp, they were never NPP.
No, I'm coming. You see, what makes people work is not the color.
And these Yeah.
Luy tax nit ñi di liggéey du color bi de. It is the legal framework, the strategy ak paper mu fa nekk bu nga xam ne ñëpp boobu la ñooy toppa.
Jërëjëf.
Ba non, may ma.
Waaw. Sa time bi jeex na, Mr.
Waaw, baa ñu ma, may ma rek a minute.
Waaw, what?
Maa ngi lay wax example.
Waaw.
In Kansala, when I was doing my campaign, I had everything, the agendas, everything. Even agenda of this country, man dama ko binda, mu ngi ko tey. Let me tell you one thing. Look, I sent
Comme Sirifo li mu wax Bojang, yaa ngi politique, li mu wax.
No, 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 okay, sorry, I'm not politicking.
No, Waaw.
I'm talking about ideas. So that those listening can listen and then think about it.
Understand, yeah.
You see, like Kansala, man, on average, I send 3,000 back, you know, back home. Sometimes weekly, sometimes monthly, but let's say monthly. Somebody, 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 somebody does that, isn't it? But he does it through who, for example? He does it through UNA, does it through what? MSJ. So if you have a savvy politician, politician ku am, you know, agenda, Lan la mooy def?
waaw.
Make an assessment. Ñaata nit ñoo dee yónni? Go into partnership with what? UNA. Ñun bëgguñoo ubbi suñ boy, waaye yow amal sa office. Waaye nag lan lañ bëgg a mooy, we also need a percentage wala lii ak lii lañ bëgg Pour development, parce que ñun fii la ñoo yónni.
pour development.
This is what you do. Again, Kansala, you have, let's say, 300 youth. 300 youth, ku nekk mun na génne at least mu bon 500. Annually nga am pledge system. Nga am annually a fundraiser bu nga xam ne Kansala night la or Foni night.
Te lii yëpp councilor yi war nañ ko mun a
This is it. So it's not for them to wait for the government to give them money. They have to come up with initiatives to support development.
These are the expectations.
So we should not be arguing about if the government giving you, you should be arguing about what plans have you to generate locally income for your people.
And soo amee plans yooyu, buñ la joxee this fund, dafa yomb ak yow.
Dafa yomba.
Jërëjëf.
Anyways, Thank you.
thank you. Waaw.
Balaa nga dem rek, dama bëgg No, just one minute, please.
Si Sirifo, please.
Ñaan naa la, loolu ñaan la. Loolu ñaan la. Ah, man laa ñaan rek.
Waaw, acca, gaaw. Waaw.
Waaw. Ama yaa ngi wax si, i be diyaamu kaŋ about Abuko, i la councilor ɲiŋ, aniŋ i la MP o ɲiŋ. You know, kabiriŋ i la MP ɲiŋ win, kabiriŋ election win.
Yaya.
Yaya. I la councilor ɲiŋ, fo a ye a congratulate le baŋ fo a maŋ a congratulate? This is one thing. Meŋ ye a loŋ ko niŋ a ko Yaya maŋ a ke WhatsApp group o kono.
A maŋ dundi WhatsApp group o.
WhatsApp group o kono. Which you keep repeating here. So n ka a fo i ye le ko, niŋ councilor meŋ maŋ soŋ, i maŋ soŋ meŋ na député yaa la. You understand? I maŋ soŋ député meŋ ye a loŋ ko saayiŋ ate le mu i la boss ti. I maŋ taa a kaŋ pour i niŋ a ye dookuwo ke. You expect ko député le miŋ naata i kaŋ. Député maŋ naa ite kaŋ, bari i la people mennu ye a loŋ ko i be jee, a naata ite yaa, i la moolu mennu niŋ i be dookuwo la. A ye wolu taa, a ye i kalamutandi. Niŋ ite fanaŋ mu doo ti, niŋ a tara jee dookuwo leŋ, ite lafita le, because niŋ a tara député maŋ a ke, a maŋ ward Development Council londi, I mean, District Development Council committee londi.
WhatsApp group.
A maŋ committee londi. Moo si a fo wo le to ko he has a failure. But a ye committee londi le. And those people who want to work with him, wolu naata a kaŋ ne, i niŋ a ye dookuwo ke. And there are people mennu ye a loŋ ko ate niŋ wolu faŋolu be the same team o kono le.
Okay, okay.
Wolu they endorse député wo ɲiŋ. So wo to kumakaŋo ɲiŋ moo maŋ ɲaŋ na ka wo fo jaŋ.
No, no, no. Why,
no, we should thank député wo ɲiŋ.
No, no, I thank him for the effort because even the councillor thanked him because he said that mu ne moom gis na ne Seku Maron def na efforts yu bari pour jàppale ko. Waaye ki nga xam ne mooy Yaya Menteng Sanyang moo create that development WhatsApp group. Waaye bi mu create development WhatsApp group bi, dugalu ko fa, because all the other two councillors are from UDP. Dugalu ko fa, mu dugal secretary bi, because secretary bi is from UDP. Is what Parliament said. Congratulate na ko, congratulate ko. I have no business about that, because what I have business is what is their relationship and what should be the responsibility of the NAM between him and his councillors.
Yeah, but now, are you going to put that blame? Because this is something, man, dafa important torop. Because su fekkee ne Yaya, moom wax na ne, mu ne Yaya dugal ko si WhatsApp Waaw, si starting bi.
group. Waaw, mu ne si starting bi.
Ndax moom
Moom moo dem approach Yaya, mu explainal ko. Yaya mu ne ko ok, léegi mu dugal ko fa. Mu ne waaye bi mu ko dugalee, mu gis ne Yaya buy comment si groupe bi sax, assistant am bi lay wax councillor. Understand nga? Mu gis ne kooku mu ngi koy underrate, moom tam mu bàyyi. Because moom APRC la, te APRC lay musa doon, te loolu la gëm. Mu mel ni political, comme political difference bi kii wax moo fa nekk.
But léegi anga moom wax na waxam. Da nga war a try nag.
Waaw, dinaa invite Yaya.
Try nga wax Yaya si.
Dinaa invite Yaya, inshallah, pour mu leeral loolu. Ok, MC, dafa am loo bëgg a
Xam nga, si mbiri parliament Jiba, dafa am lu mu def lu garaaw. Dafa taxaw si kanam président, tuumal the entire council mooy moom fu la nekk. And the mayor. Si ëllëg si mu dem si rajo bi, apologize ne lu mu waxoon si kanam président Barrow yëpp nekku dëgg. Kon kooku amul, kooku waxam waruñ koo téye as.
Non, non, waaye xam nga, xanaa MC li mu wax ne boy boy Talib nga moo tax wax boobu ba tey.
xam nga Xoolal. Waaw. Man dama ne su ko neexee mu ne man boy boy ku nekk la. Dégg naa fii ne man boy boy Kande la, boy boy yi dégg naa ko fii. Dama ne man MC Cham xëjuma si posi kenn. Waaye dëgga, dëgga su nekk suma dëgga bu ma nekk maa wax nii. Moo tax ñu maa wax ne ay boy boy la. Welcome naa loolu.
Thank you. Ok, Ablaye, dégg nga.
Moom mooy boy boy de. Because moom, Paa Lamin Jiba, moom mooy boy boy. Ñoom.